Auzu billahi samiil alim albaaxil xadim mina sheytaani rajim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amale ci waxtu yu mel nii ci fii ci maktabatu Cheikhul Khadim Daaray Kaamil, tey di ñeenti fan ci weeru koor, tombeek ñetteelu jotaay bi, ñu ñëw ci seen waxtaanu am solo muy réalité et perspective de la jeunesse de Touba, ndawi Touba seen tolluwaay ci jamono ji ak seen ëllëg. Ñu ci ànd ak kuñ miin ci jotaay yu mel nii, muy sëñ Fallou Bousso Assane. Ki mu mën a feggool mu war koo modèle jotaay bi mooy Oustaz Gorgui Ka, te mbokk ci commission bi taxawee liggéey bi fii. Xam naa dañuy profité rek pour jëkkanteeg waxtu yi jox suñu oustaz. Kon suñu oustaz, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi di shahru ramadan al mubarak, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu ko, nangul ñu sunuy jaamu Yàlla, mboolem yi ñu ci def, sunuy koor ak sunuy julli, te may ñu ñu fekke waat koy at yu bare bare. Ci biir activité yi nga xam ne commission culturelle bi nekk ci maktabu Cheikh al Khadim mu ngi koy def ci biir weeru koor bi, muy ay waxtaan, waaye tamit di ay génie en herbe ngir dundalee ko weer wu tedd bii nii. Ci la ñuy ñëwee ak yéen tey ci beneen jataay boo xam ne ñu ngi ciy ànd ak sunu ustaas bu màgg bi, sunu ustaas bu sell bi di al mudir alxaaji Fàllu Buso Xasan, di ku ñu xam ci wàll wi, rawatina fii ci dëkk bi, ci ay gëstoom, ci xam-xamam bu rafet, waaye tamit ci joxin wi nga koy joxe muy joxin bu sell. Ñu war a ànd ak moom i tamit ci thème bu am solo, di thème boo xamante ne mi dafay laal benn partie bu am solo ci ab société, benn partie bu am solo ci am réew, nga xam ne mën nañu ne am réew mënees na koo natt ci parti boobu. Ndax am na sunu benn kilifa bu doon daan wax naan: wax ma ban ndaw nga am, ban jeunesse nga am, ma wax la ban société nga am. Yoo muy wone kon solo soo xamante ne moom ndaw am na ko, waaye importance boo xamante tamit ndaw am na ko ci réew, am na ko ci ab société. Waaye dañu koy gën a wàcce nag thème bi ba fii nga xamante ne bi moom lañ nekk, te mooy dëkk bu sell bii nii muy Touba. Moo dooy mooy ashababu fi Touba bayna al waaqi wal mustaqbal, mooy ndaw yi ci dëkk bi muy Touba gii nii, seen tey, maanaam seen tolluwaayu jamono tey jii nii nan la mel, waaye tamit lan la ñuy njort wala lan la ñuy xaar ci ñoom ëllëg, seen ëllëg nan la. Su defee kon tomb yi nga xamante ne bi moom la sëñ bi war a ñëw ak ñun ci biir waxtaan wi, danañu waxal importance bi nga xamante ne bi ndaw am na ko, ndax junj naa ko léegi. Kon danañu waxal importance bi nga xamante ne ndaw am na ko, waaye tamit ndaw tamit nit ki ci tolluwaay boobu am na ay aajo, am na ay yitte yoo xamante ne bi da koy am, maanaam tolluwaay boobu dafa am yu muy laaj, dafa am yu muy soxla. Su ko defee yooyu tamit sëñ bi dana ci ñëw ak ñun, ñëw yi tamit ñun toll yitte yooyu ak bëgg-bëgg yooyu nga xamante ne ba tolluwaayu ndaw da koy soxla, nan la ko sëñ bi moom exploité, nan la ko sëñ bi moom istismaré, nan la ci yan investissement la ci def. Su ko defee ci juróomeelu tom bi danañu waxal tamit nag mooy ndaw yi tey yi nag nan la seen tolluwaayu tey nan la. Su ko defee door a ñëw ak ñun lan lay njort ci ñoom ëllëg, lan la ñuy xalaat ci ñoom ëllëg. Waaye loolu ñuy xalaat ci ñoom ëllëg yi tamit dafa am ay jéego, dafa am ay jaarawaay yoo xamante ne mënu cee ñàkk. Su ko defee mu door ñu daal di tëjal waxtaan wi. Kon loolu mooy tomb yi nga xamante ne bi moom la sëñ bi tënkee waxtaan wi.
Kon ngir dugg ci waxtaan wi rek, bañ a ñàkk waxtu bu bari, dañ koy jox kàddu gi. Kon sëñ bi, bismillah, kàddu gaa ngi noonu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñu Ustaas Juma, ñoo ngi lay nuyu, jaarale ci yow sunu nuyoo mu àgg ci mboolem ñi nga xam ne nii ñoo ne ci jataay bi, waaye itam ñi nga xam ne nii ñoo ñuy topp ci jumtukaay yu xarala yi. Nuyoo bi ak ziyaar bi ñu jiite ci al xalifatul aam lil muridin ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan ak sunu borom yàggal ko fii te mottali ay naalam. Waaye teg nuyoo bi nag ci loxol jëwriñu barab bi di Sëriñ Moustapha, mu jot leen ko mboolem ñi nga xam ñoom la seqal liggéey bi. Di rafetlu ni nga laytaay jataay bi, di nuyu ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ni nga waxee tomb waxtaan nag, ñu war waxtaan ci ndaw Tuubaa yi, niñ seen melokaan tey ak li ñuy séntu ci ñoom ëllëg. Loolu nag defe naa ne tomb bu am solo la boo xam ne nii mat nay waxtaane, ndax dañuy faral di wax ne ngir tabax ab dëkk wala tabax am réew mënta ñàkk ki ko bëgg a def mu tàmbalee njëkk ci tabax doomu aadama ci boppam, nit ki ci boppam. Ndax su dul loolu, nit ki ci boppam mooy màbb li nga xam ne ni tabaxoon nga ko ba noppi. Ñu waxit ne ngir màbb ab civilisation bu manti doon, dox jëm ci kan bu manti doon, boo ko bëggee màbb, boo bëggee far melokaanu nit, bëgg a far mbatiitam, jarut ngay ñëw di màbbu tabax yeeg ya ca aju ak yu mel noonu, waaye fexeel ba màbbu nit ki ci boppam rek. Boo màbbee nit ki ci boppam rek, lam tabaxoon lépp te daal di ànd ak moom màbb. Kon nit day màbb, da ngay tabax nit di màbb, waaye itam nit dana màbb, tabax ba jaar ci màbb. Kon dañuy weccante ci fànn yu mel noonu. Loolu tëralin la woo xam ne nii saa yu ñu xëyee dañ koy gis ci sunu mbedd yi ak ci dëkk yi ak ci sunu melokaan yi, da ciy feeñ bis bu set. Saa yu xëyee gis doomu aadama, nit, rawatina ñi feere ndaw te ay waxambaane, ñuy màbb loo xam ne ni ay mboolooy mbooloo ñoo ci dugaloon seeni loxo ci diir at yu baree bari ngir taxawal ko, ñoom ñu xëy màbb ko ci ay waxtu yu néew wala ay fan yu néew. Moo tax kon yittewoo catégorie boobu mooy xale yi, ndaw ñi, ci yar leen, waaye former leen, waaye itam yee leen, soññi leen, waaye itam fexe ba occupé leen. Loolu dafa bokk ci nattukaay yi nga xam ne ni dañ koy jëfandikoo ngir natt tolluwaayu yëg-yëgu aw xeet wala mbooloo ci seen wàllu dox jëm ca kanam, seen wàllu développement ak seen wàllu yokkute. Jitte ji ñuy jox ndaw ñi ci fànn yooyu moo xoon léegi, mooy yar beeg, formé beeg, yeegeeg, soññi geeg, occupé gi. Loolu dañ ko natte tolluwaayu aw xeet ci seen yëg-yëg, ci seen dox jëm ca kanam. Loolu itam ñiy defar ñëpp teel nañ koo xam. Ñi nga xam dañoo ñëw ngir jooyante aw xeet teelan nañoo xam lu mel noonu, yittee ndaw yooyu. Waaye itam yàqkat yi itam teel nañ koo xam. Moo tax ku nekk ci ñoom day mel ne foofu nga jubluwoon ngir tàmbalee fa taxawal sa projet de société bi nga xam ne nii moom nga amoon fas ko yéene taxawal. Moo xam ñi nga xam dañoo bëggoon a taxawal xeet wu baax wu nosu tegu ci yoon, wala ñoo xam ne nii dañoo bëgg a taxawal xeet woo xam ci ñun ko gisee ñun ak yàq lañ koy tuddee. Waaye comme ci doon ci ñoom, da ngay yaa ngi tàmbalee ci ndaw ñooñu ngir mën a taxawal li ngay taxawal. Moo tax tey suñu gisee ay réew yeneen di jël ay milliards yu baree bari ci xaalis ñëw di ko dugal ci suñu réew yi ñu nekk ñun, jaarale ko ci di ko dugal ci njàng mi, def ay programme yoo xam ne xale yi noo koy tax a jóg. Boo ko defee, ñi nga xam ne nii xëy na seen xel nàccut na mu war a nàcce, dañuy tagg réew yooyu naan dañoo baax, dañuy dimbali ak yu mel noonu. Fekk na la ca gannaaw milliards yooyu leneen moo ko tax a jóg, te ñoom xam nañ ko, moo tax ñu ciy def seen milliards yi. Waaye amu ci kenn ci ñoom koo xam ne nii yaa ngi def ngir lu jariñ ndawi réew meneen réew, Wala yaa ngi def ngir loo xam ne dañuy wax ngir Yàlla tax nga di ko def, ndax ku nekk xam ne ni ci wàllum libéralisme moom ngir Yàlla ak ay jikko yu baax yooyu taxu leen a jóg. Donc lépp lu ñuy def am na intérêt bu ñuy dàq ci gannaaw. Léeg-léeg nag umpale guñ koy umpale nag moo tax ñu jàpp ne ñoom dañuy dimbale wala dañuy jàppale wala seen mbaax moo tax ñu di ko def. Kon ñoom ñooñu nga xam ne nii dañoo yor projet boo xam ne nii ñun dañoo gëm ne ak yàqute mooy ci ëpp, ñoom it ci ndaw ñi bu ñëwee ci la ñuy tàmbalee di def seen liggéey boobu. Waaye naka noonu tam bu ñu delloo gannaaw tuuti, dañuy gis ne ku mel ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk ci ñi gën a màgg ci ñiy jojante aw xeet te histoire xam leen. Moom it gis nañu bu ñëwee, bi mu ñëwee ci groupe boobu, mbooloo moomu, xale yooyu ci la sukkandiku, waaye itam ci seeni wagg ci la taxaw ba taxawal civilisation boo xam ne nii demoon na ba wër àdduna bi war ngal këpp, foo dem fekk fa jeexit yoo xam ne nii jullit yi ñoo ko fa bàyyi woon ca jamono yooyee. Waaye bañ demee ba gis ne ak yàqute commencé ne dugg ci ndaw ña ñu nekkoon ci jamono yooyu, ñu dem ba gis ne bàyyandiku mi ngi commencé dugg seen biir, dem ba nuur ci ay bànneex ak lu neex bakkan, topp bakkan, dañoo gis ne loolu dafa ñëw nag yokk ak ànd ak yeneen facteur wala boog ànd ak yeneen tërlin yoo xam ne ni ñoo ñëw àndandoo. Moo tax civilisation booba nga xam ne jullit ñoo ko taxawaloon ca la jaare daal di màbbu, daal di daanu. Sëriñ bi nga xam moo ñu gën a jege muy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, te ñu nekk ci dëkkam bii di Tuubaa, moom itam génnul règle bi ñu waxtaani noonu. Moom itam bi mu ñëwee te yor projet de société boo xam ne nii gis nañ ne jubbanti askan wee ko tax a jóg, tegaat nit ñi ci aw yoon, indi xeet boo xam ne nii dinañ ko gërëmloo. Moom it gis nañ ne teel naa xam ne yittey ndaw yi ba teel a tàmbalee ci ñoom. Dëkk bii di Tuubaa, ku nekk xam na ne sëñ bi bi mu koy tabax, bi mu koy gor di ko taxawal, ay ndaw la àndal yoo xam ne ni moo leen yar, yéege leen, ñu doon ay ndaw yoo xam dañoo gëm seen borom ba noppi tegu ci njub. Kon Tuubaa sëñ bi mi ngi ko tabax ci ay waggi nit ñoo xam ne nii kenn ci ñoom matul doon 40 at ca jamono yooyu, te ku nekk xam ne ñooñu dañ leen di tuddee ndaw. Ci ñooñu la sukkandiku, ñu doon ab lim ànd ak ñoom ba gor dëkk bi ba taxawal ko, nekk feek ñoom itam diiru bu mat 7 at. Bi mu 7 at yi mu génn fi tukki tukki bu yàgg, wan leen gannaaw boo xam ne dafa na fa mat 7 at. Ñëpp jàppoon ne bu leen wanee gannaaw, comme xëy na ñoraguñ ñor gi ñu war a ñor, dañuy daal di tasaaroo, ku nekk dellu ci la nga newoon, mel na nga meloon. Waaye gis nañu diiru 7 at yooyu leen sëñ bàyyi gannaaw, ñoom ñëpp dañoo gën a ngoy, gën a téye njàngale mi nga xam moom la sëñ bi defoon ci ñoom. Waaye itam seen pas-pas ci sëñ bi dafa yokk, gën a dëgër, te mu doon te ñu doonoon ñoo xam ne nii ci jamono ji ay ndaw lañ leen di tudde. Nu gisit ne sëñ bi bi mu delloo ci boroomam subhaanahu wa taala ci atum 1927, ñim bàyyi woon gannaawam ñu ne ñu di ak njabootam booba ci zaahir ci ay at dañ naan ay tuut tànk lañu woon, ndax ki ci féetewoon mag mu Cheikh Mamadou Moustapha booba ci 40 atam ci la toll. Te moo ne liñ doon toll toll foofu ci saahir réalisé nañ loo xam ne ni ci ay taxawaay ak i jëf loo xam ba léegi dañ koy waxtaane, waaye itam ba léegi royteef lañ koy jàppee ci ñi nga xam ñooy jund ci jamono ji. Kon ndaw ñi yàgg na ci histoire nit di sukkandiku ci ñoom ngir taxawal lu am solo, waaye itam yàgg na ci histoire nit di sukkandiku ci ñoom ngir màbb lu am solo. Moo tax nag jamono nag ni muy doxe, ku nekk xam nañ lu muy gën di yàgg am yeneen yu bees yoo xam day gën di dugg. Kon xëy na sëñ bi bi mu fi jógee léegi ci limub at bareegul lool, waaye mënees naa wax ne mi ngi commencé yàgg ndax 100 at yi lee mu jege. Kon nag yàgguk jamono ak doxuk jamono ak yeneen mbir yoo xam dafa ñëw yokk ci, yoo xam dafa ñëw yitteel ñun ñi dëkk ci barab bi, waaye itam yeneen yoo xam day dellu ci nosinu àdduna bi ak taw tolluwaayu àdduna bi, loolu lépp dafa ñëw nag àndandoo. Ñu gisaat ne Touba di dëkk bi duggaat na ci yeneen melokaan yu bees yoo xam ne nii day samp ay laaj yu baree bari yoo xam ne nii laaj nañu gëstu ko, jéem ko wutal ay tontu ci melokaan wi nga xam ne nii Ci lañ toll ci dëkk bi jamono jii tem samp ay laaj. Bokk na ci laaj yi nga xam ne samp na ko mooy ndax ndaw ñi, waxambaane yi nga xam ne nii ñoo nekk Touba ci jamono jii, ndax ñoo waxambaane yi àndoon sëñ bi di sanc dëkk bi, ndax ñoo bokk aw melokaan wala déet? Ndax am na kenn ci ñun koo xam ne nii mën ngaa may sa bopp muy gëm ne, kenn ci ñun koo xam ne nii mën ngaa may sa bopp muy gëm ne waxambaane yi ne ci dëkk bi, ci formation bii ñu yore jamono ji ñu toll nii, ndax mën nañoo séentu ci ñoom ëllëg ñu wëyal liggéey bi nga xam ne nii waxambaane yi leen jiitu woon, ñu àndoon ak sëñ bi taxawal ko ba mu agsi fii mu agsi? Ndax ñu bari ci ñun seetluwuñ ay melokaan ak i jikko yoo xam ne nii wuute na lool ak njàngale mi nga xam moom la sëñ bi jàngale woon, muy gën di yokk saa yu ñu xëyee muy gis muy gën di yokk ci biir waxambaane yi nga xam ne nii ñoo ne ci dëkk bi? Ndax ñu bari ci ñun seetluwuñ lu mel noonu? Ndax amul ne jàppuñ ne li ñuy tudde al infijaaru sukkaan yi, te mooy explosion démographique, maanaam mooy yokk gaaw gi nga xam ne nii ñi dëkk Touba yokk nañ ko yokk gaaw loolu. Doxandéem yi nga xam jóge nañ fi nekk ñëw fi, am ñu jóge ci kaw gi ñëw, waaye rawat nañu jóge ci taax yi ñëw fi, ndax ñooñu indaalewuñ fi ay jikko ak i melokaan yoo xam ne nii indi na ay ngirteef yoo xam ne nii yu safaanu la ak li nga xam ne lañ doon séentu ci ndaw ñi nga xam ñoo war a nekk ci dëkk bi? Ndax ñooñu àndaale fi ay jikko ak melokaan yoo xam ne nii wàllu nañ ko ndaw yi waa dëkk bi, wala ñu roy leen ba far dàq leen ca, féete leen ca kaw? Am na gëstukat bu mag boo xam ne nii ci gëstukati yoon wi la bokk. Gis nañ ko ci jataay mu am lu mu wax, donte xëy na la mu wax lépp mën nañ caa bañ a ànd ak moom, waaye li mu analyse, li mu ko jox mooy ne moom Touba dafa gis ne bu ko doon tënk dafay gis ne bombe démographique la à retardement, maanaam mooy bombe boo xam ne nii ci wàllum nit dëkkin ay mbooloo, bis dana ñëw mu ne teel daal di exploser. Moom noonu la jàpp ne dëkk bi noonu la mel. Loolu nag war nañ koo xool, loolu mu te wax noonu fan la toll dëgg-dëgg ak ban taxawaay lañ ci war a am ak noonu ko war a gisee ñun ñi nga xam ñoo dëkk ci dëkk bi. Ay at yu néew ci gannaaw, bu ñu delloo ci gannaaw, danañ gis ne ci at yu néew ci gannaaw gis nañ fi nangam yoon, lu mu néew néew ñaari yoon, yoo xam ne nii waxambaane dëkk bi génn nañ ko taxaw ci mbedd mi ngir wane seen naqar ci ni mbir yi doxe. Loolu gis nañ ko fi benn lu mu néew ñaari yoon ci dëkk bi. Ndax dañoo jàpp ne ñooñu ab discours rek bu ñuy joxe ndax doy na ngir ñooñu ñu delloo leen seen place, wala mënta ñàkk ñu jëfandikoo yeneen nosin ak yeneen tëralin yoo xam ne nii dana gën a dëppoog seen tolluwaay ñoom ndaw ñooñu? Wala boog ndax mënta ñàkk bomb boobu nga xam ne nii moom la gëstukat boobu waxoon ne moom la jàppee ne moo nekk Touba, ndax waruñ koo def li ñuy wax démantelé, maanaam ndax waruñ koo tas ba dootu mën a del, ba dootu mën a tàkk? Ndax loolu waruñu, wala dañoo war a toog rek di fexe nuñ mën a gën a yeexale tàkk gi mu war a tàkk te bis dana ñëw mu tàkk? Loolu mooy ndax waruñoo fexe ba ndaw ñi nii ñu bindoo ñu teel koo cee wax ak matukaay yoo xam da koy saafara, saafaraa ko ca reen ya, waaye bañ a réwut loo xam da koy dànk rek te bis dina ñëw la ko doon dànk bu jeexee lay xew day xew. Kon ay laaj yu baree bari samp na ci sunu kanam ci ñi nga xam ñoo dëkk ci dëkk bi te jàpp ne war nañ fee am liggéey bu ñu fi liggéey, te tontu gi ñu ko war a tontu it mënta ñàkk, ndax tontu googu ci la ëllëgu dëkk bi ak xale yi da ciy, maanaam da ciy jaar, da ciy jox lu baree bari. Loolu nag lu mu gàtt gàtt daal alaqal bokk koo xam ne nii ci sam xel dong nga yor di ci niiru moom, da nga gis ne loolu mënta ñàkk. Ki am leneen lu koy dimbali nag ba mu am beneen gis-gis moom boo xam ne ni weesu na am xel, weesu suñuy bët, kooku la muy gis ak la muy wax moom kooku taxul ñuy wax. Waaye ñun ñu ngi wax ak ñi nga xam ñoo toll ñoom ci jàngat mbir te di ko teg ci xel kese. Boo ko dee jàngat teg xel kese nag, da nga gis ne laaj yooyu moom mënta ñàkk ñu wutal ko ay tont ngir ñu mën a yaakaar ne ëllëg li ñuy séentu ci waxambaane dëkk bi danañ ko mën a am ci ñoom. Ngir waxtaan yokk ko nag wala gën koo leeral nag, danañ wax tuuti ci yitte ji nga xam ne nii, solo gi nga xam ne nii tolluwaayu waxambaane am na ko solo ci biiru askan, ak li nga xam ne nii tolluwaayu waxambaane dana ko jur ci ay soxla Ci ndaw li nga xam moo toll foofee. Su ko defee daañ xool itam sëriñ bi ci boppam, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, naka la investir moom ci bëgg-bëgg xale yooyu ak seen yëg-yëg yooyu ñuy toll, naka la ko jëfandikoo ci orienté xale yi ci fànn gi nga xam ne fa la leen bëgg a jëmale. Su ko defee nag ñu tënk itam ndaw ñi ci dëkk bi, ni ñu leen gisee ñun ci jamono ji ñu toll nii ak li ñuy séentu ci ñoom ëllëg su fekkee dañoo sukkandiku ci niñ leen di gisee jamono ji ñu toll nii. Waaye nag yan jéego lañ war a def, jàpp ne war nañ koo def, yoo xam bu ñu ko defee ëllëg ji ñuy séentu ci ñoom dana dëppook ëllëg ji nga xam ne ni moo ñuy gënal. Loolu defe naa ne mooy doon tënku waxtaan wi. Bu ñuy waxtaanee ndaw ñi fii nag, am na ay ñoo xam ñi ngi ci biir di ay ndaw, mel nañu war a mel, di liggéey def lañu war a def, ñooñu xëy na taxul ñuy wax. Waaye dafa am phénomène boo xam ñu ngi koy gis muy gën di yokk, muy ndaw ñi nga xam ne ni ñoom lañ xamoon, ñu nekkoon ci lañ war a nekk, day mel ne am na yeneen ndaw yuy wàll si di leen fab bi di leen yóbbu ci beneen melokaan. Looloo tax ñuy def li ñuy wax alerte. Alerte nag mooy boo gisee ne am na luy xuuy fële te buñ ci waxul dana tàkk, nga teel a wax xamle ne am na luy xuuy fële, bu ko defee ñu mën caa jël matukaay yi teel koo fay balaa doon lakk goo xam ne nii fay ga dafay jafe. Kon foofu la waxtaan wi dugg, waaye kenn waxul mukk nag ne ndawi Tuubaa ñëpp meluñ nañ war a mel. Ah kay, am na ci ñoo xam ne nii ña nga ca nañu war a mel, waaye nag li wàll si te bokku ci ñooñ ñoo tax ñuy waxtaan wi. Xëy na loolu foofu lay gën a jëm, donte ñële mën naa am dañ dugg ci biir. Kon dañuy gis ne nit bu juddoo ba bu juddoo rek ak dundam dañ koy séddale ay xaaj. Xaaj bu ci nekk nag dafa am lu mu soxlawoo, dafa am tam nu ñu war a jëflanteek moom ba xaaj boobee ñu mën koo jariñoo. Nit bu juddoo dana def li ñu tudd li ñuy wax parental. Parental lay njëkk a nekk. Parental boobu bu ko nekkee dana am lu muy soxla, dana am it nu ñu war a jëflanteek moom ba mën ñoo jox nit ki ñu soxla. Bu fa jógee wala boog bu nekkee liir jógee fa nekk parental, muy ñaari étape yi njëkk, bu ci nekk am na nu ñu war a jëflanteek moom. Su fa jógee nag toll ci war a ñor. Ñor bu ñu ko waxee mooy fi nit di àgg war a mën a am amul njaboot, bu dee jigéen wala góor. Foofu tam nit bi fi tolloo diggante la bu xat, diggante la bu am solo ci dundu doomu aadama, moom it am lu mu soxlawoo ci wan nu ñu war a jëflanteek moom. Su fa jógee nag lay door dugg ci lu ñuy wax waxambaane. Waxambaane woowu it am nu ñu war a jëflanteek moom ba moom it waxambaanem googu étape, maanaam tolluwaay boobu mu toll, nu mën koo jëfandikoo ci gën jaa rafet anam. Su fa jógee dugg ci li ñuy wax ab dor yi. Dor yi moom it tolluwaay la, mooy diggante waxambaane ak màggat. Su fa nit jógee nag lay door dugg ci màggat. Su fa jógee nag xëy na faatu moo cay topp. Loolu nag dañ koy def ay at, ay at lañ koy jiit, lañ koy séddale. Ci misaal tey dañ naan ñaari at yu njëkk yi, loolu la ñu tuddee sinnil mahd, wala boog xale bi fi muy tolloo ci nàmp. Su fa jógee ba keroog muy am 5 at, loolu la ñuy tuddee parental, moom étape la. Su jógee foofu ba keroog muy am 12 at, ñu tuddee ko xale. Su fa jógee nag 12 nag jàpp 13, 14, foofu la ñuy tuddee muraaxiq. Muraaxiq mooy ki ñuy wax adolescent. Adolescent mooy ki nga xam ne nii bu dee jigéen màndarga yi jigéenam day commencé feeñ, bu dee góor tam màndarga góoram di commencé feeñ. Foofu lay nekk ba keroog muy am 18 at, wala léeg-léeg mu dem ba 20 at. Diggante 20 at nag ba 35 nag, wala ba 40 at, foofu la ñuy tuddee ak waxambaane. Su ko nit ki weesoo 40 at ba 60 at, kooku la ñuy tuddee ab dor yi. Lu topp 60 at nag, kooku moom la ñuy tuddee màgget ci ni ko ñenn ñi di xalaate. Xëy na séddalin woowu moo gën a siiw ci ñi nga xam dañuy sédd, dañuy gëstu ci wàllu xam-xam, ci wàllu xam psychologie doomu aadama, noonu lañ koy séddalee. Étape bu ci nekk nag dafa am lu mu soxloo, dafa am tam nu ñu war a jëflanteeg moom. Xëy na kon yooyu yëpp duñ ko waxtaane, benn rek lañ ciy jël, te mooy étape bi nga xam ne ci étape bu waxambaane. Waxambaane dafa am ay jagle, ay xàmmikaay, ay melokaan yu baree bari yoo xam ne nii moo koy ràññat leeg étape yi nga xam ñoo ko jiitu woon ak étape yi nga xam ñooy ñëw gannaawam. Bokk na ci liñ koy gën a xàmmee mooy ne tolluwaay la boo xam ne nii ci la nit ki amee ay transformation yu mag a mag, ay soppiku yu mag a mag day am ci dundu nit ki. Ci lay jógee nag ci dëgg-dëggi état bu xale ak ndaw, dugg nag ci beneen étape boo xam ne nii day commencer di sukkandiku ci boppam. Xëy na la ko jiitu lépp Da doon sukkandiku ci ñeneen ñi ñu koy defal di ko yóbbaale. Diggante bon bu fi tolloo day commencé yëg nag ne war naa mën a sukkandiku ci boppam. Yëg-yëg boobu muy am nag mooy def ci biiram yëg-yëgu ne kon daa jot sëkk nag ñu jox ma ay responsabilité, ma gàddul ko sama bopp, ma jël samay mbir yor ko ci samay loxo di ko doxal sama bopp, waaye itam warut te nekk loo xam mag ñi ñoo koy yor di ma ko doxalal. Loolu yëg-yëg la boo xam ne nii day ne ci biir waxambaane, te boo ko bàyyiwul xel nag mën naa indi ay gàllankoor yu baree bari ci dundin bi. Naka noonu tam am na ay soppiku yu baree bari yu xóotu xóot yoo xam day am ci màndargay yaramu nit ki, nga xam ne ni cër yi day màgg, day màgg mu am jëmm lool, waaye itam cëri biir yi nga xam ci biir lay nekk moom itam day màgg. Màggu gaaw googu muy màgg nag da koy jox kàttan ak maanaam activité, maanaam ak cawarte biir ak kàttanu yaram koo xam da koy jox beneen énergie boo xam ne nii day yokk lu ëpp lay doon, maanaam lim soxla ci jëfandikoo ko day am kàttan goo xam da koy féete kaw. Ci misaal tey bu fekkee kuy jàng la, da ngay gis ne bu tolloo foofu waxtu yi ñu koy jox ngir mu di ko jàng mën na koo jàng ba noppi dese kàttan gu baree bari goo xam ne nii day soxla feneen fu mu koy def. Même bu dee liggéey, mën ngaa gis koo xam ne nii bu tolloo foofu mën naa xëy liggéey ba juróom-ñett juróom-benn waxtu ci ngoon jot, xëy 8 heures ba 6 heures ci ngoon di liggéey, te bu wàccee du tee nga gis ko muy cëpp cëppi, dese kàttan gu baree bari goo xam ne nii daf ko war a soppax ni ko ci yeneen. Kàttan googu di des nag daañu ci ñëw ci kanam tuuti. Il faut que ñu am fu ñu koy wutal foo xam ne nii fa la koy soppax ndikoo wala boog fa la koy dépenser. Boo ko deful rek kàttan googu mën na koo yóbbu ci leneen loo xam ne nii ay rëq-rëq lay jun. Danañ gis ne foofu bu ci nit ki tolloo ak fugloom ak yeewutam, maanaam xalaatinam dafay màgg bu gaaw, mémoire am dafay màgg ci lu gaaw, imagination maanaam li muy généré dafay màgg ci lu gaaw. Kon xelam xalaatam dafay ubbiku. Foofu nag bu fa xale bi, bu fa ndaw li àggee, da ngay gis mu commencé nag dootu yem ci nangu rek xalaat ak cëslaay ak principe ak mbir yi nga xam mag ñoo ko daan wax rek mu di ko gëmee noona. Léegi da ngay gis ne commencé nag bëgg nag di ko discuter, di ciy discuter lu baax a baax. Boo waxee mu loo wax mu teg ci baat, parce que yéene discuter ak yow, loolu tolluwaay lay doon. Ndax foofa da ngay gis day faral wàllu pas-pas yi, wàllu ngëm-ngëm yi, wàllu aada yi, wàllu cosaan yi. Da ngay gis lu ci baree bari, da ngay gis mel ne da koy bañ, wala boo ko ci waxee loo ko ci wax il faut que mu indi ca débat boo xam ne nii mën naa yàgg lool te day bëgg it di ko teg ci am xel. Loolu boo xamul na nga cey jëflante ak ñoom ba tey mën naa indi ay rëq-rëq ci doxalin wi. Bokk na ci tam liñ leen di xàmmee mooy ne foofu bu fi nit ki tolloo da dul amati ak dal gi mu war a am, da ko dul am. Maanaam baj-baji biir da koy yomb, ak jaaxale gu bari itam da koy dikkal, ndax avenir am day taxaw ci kanamam, leneen taxaw ci kanamam, mu war a tànn yu baree bari, lu baree bari taxaw ci kanamam, loolu di ko jural ak jaaxle. Bu ko defee moom mën na ko indil ay problème moom ci boppam, waaye itam diggam ak ay waa këram, ay waajuram ak ñu mel noonu, waaye itam diggam ak askan wi, diggam ak mbooloo mi. Kon foofu dañuy gis ne xale bi day am li ñuy wax fipp, fipp daf koy yomb. Maam ñu bare bare bu ñu tolloo foofu da ngay gis ne dootuñ juboo ni ñu war a juboo dëgg-dëgg ak seen waa kër, ndax na usra ba na famille bay doxe, ñoom dañuy jàpp ne noonu daal bëgguñoo doxe noonu, te war nañoo wane seen bopp ne féttéerlu nañ ci kaw famille boobu. Loolu ku ci yor xale bu tolloo foofu, boo xamul ni ngay jëflanteeg moom, mën naa tax xale bi dem ba yor melokaan woo xam ne nii du la gënal. Yooyu kon soppi ko yu la bari yoo xam ne nii xale waxambaane dañ koy gis ci moom, di ko seetlu ci moom, mu laaj nga xam ko bu baax yow mi nekk sa loxo, waaye itam nga xam ko bu baax ngir mën a xam nooy jëflante ak moom. Te yooyu dañ gis ne day indi yeneen soppiku, yooyu nga gis ne day indi soppiku ci wàllu cër yi, indi soppiku ci wàllu yëg-yëgi biiram, indi ko soppiku ci wàllu xelam. Bu ko defee cër yi ni muy màggee noonu moom it day am ay soxla, ndax nit bu fekkente ne da ngay màgg màgg gaaw, màgg googu ngay màgg, cër yi ni muy màggee di yokk, day am aajaat yu baree bari yoo xam ne sax mën naa bañ a doon sax nag lu jafe lool lool, waaye day am ñëpp koy bokk itam, waaye am soxla yoo xam ne day soxloo nit ki Ñu yokkal ko ko. Ci misaal tey, li muy soxla ko ci li muy jëfandikoo day yokk bu baax a baax. Ndaare bu ñu tolloo foofu moom, jox leen lu fees seen biir du yomb. Xanaa kay da ngay jox rek ñu kii, waaye fu ñu toll ñoom mën nañu jëfandikoo, ndax ci màgg gi ñuy màgg, gaaw gi muy gaaw day jur soxla yu bari yu mel noonu. Li ñuy soxla ci wàllu noppalu tam dafay feeñ, ndax activités yu bari yi ñuy def, li ñu daan soxla ci cër ci nelaw mën naa am dafay yokk. Waaye xëy na nag liñ ci gën yitteel ñun fii du lekk geeg nelaw yu mel noonu, waaye yëngal yaram, li ñuy wax tàggat yaram. Foofu xale bi daf koy soxlawoo lool lool, ndax waxoon nañ ko léegi, day am kàttan ak physique boo xam ne nii, énergie boo xam ne nii, il faut que mu dépenser ko. Ñu gis nag ne bu ñu ñëwee fii ci suñ dëkk bi, xëy na li njëkk yox yëpp mën na fee mat, jëfandikoo yëpp jëfewu, waaye nag lii ma mujj wax muy tàggat yaram gi dafay nekk escalier, maanaam problématique la boo xam ne nii yaakaar naa ne il faut que ñu bokk di ci toog xalaat ci, waxtaan ci, xool yan solution lañ ci mën a am, ndax yëg-yëg la boo xam ne nii xale bi daf koy soxla, te boo ko xañee nag mën naa jël énergie boobu dépensé ko ci leneen loo xam ne nii du bokk ak la nga bëgg, la nga xalaatoon ak la nga ko bëggee. Ba tey itam aaja yi mi soxlawoo ci wàllu dundinoom ci biiram, wàllu affection, li ñuy wax affection, maanaam lu ñuy wax wujdaan yi nga xam mooy yëg-yëgi biiram, moom it nit ki daf koy soxlawoo ngir mu mën a am équilibre psychologiquement, ngir mën a dund, ngir yëg-yëgu biiram yooyu mën a mat ànd ak yëg-yëgu bitteem. Bu ko defee dundam mën a nekk dund goo xam dafay mën na xew leen du cëpp morom ji. Ci misaal foofu bokk na ci li muy soxlawoo dëgg-dëgg ku ko jox taqdir, ku ko estimer, maanaam wan ko ne ko yaa ngi fi, ñu di ko maanaam faale ko, ku ko faale. Day soxlawoo ku ko faale lool jamono yi bu fi tolloo, waaye itam day soxlawoo ku respecté jëmmam. Yooyu yëg-yëg la yoo xam ne ni ndaw li daf koy soxla bu tolloo foofu ngir mu mën a dund dund gu équilibre. Ndax xam ngeen ne buñ demee ci bëgg-bëgg doomu aadama, gëstukat yi dañ koy tënk def ko lu ñuy wax pyramide. Pyramide mooy lu temaas ci suuf jëm ci kaw. Nit am na foo xam bu fa soxlaa, bu fa tolloo, la muy soxla dëgg-dëgg mooy lekk ak naan. Waaye lekk ak naan su xasee mat, beneen aajo day juddu bees, aajo juddu, beneen juddu, beneen juddu, boo faj rek beneen day juddu. Day dem nag ba soxlu dootu wax waxi lekk, dootu waxi naan, dootu waxi, waaye la muy waxtaane mooy ku ma jox cër bi ñu ma war a jox ci biir askan wi. Foofu nit dafay toll. Kon foofu dañuy gis ne ndaw ñi énergie bu mag a mag la, kàttan gu rëy rëy la goo xam ne nii ci biiru askan. Suñ xamee nuñ koy jëfandikoo mën na noo jariñ lool, waaye nag suñ xamul nuñ koy jëfandikoo, keneen dana ñëw jëfandikoo ko ci loo xam ne nii sunu loraange moo ciy juddoo. Te nag yoon wi gën a yomb ngir énergie boobu ñu sànk ko ci ay caaxaan, ñu ñàkk ko ci lu dul njariñ, ba ca jiitu mooy ak jot, maanaam ak jot faraax, nit ku amuk jot, wala nit ku toog loxoy neen, amul métier, bañ a def dara, wala di jëfandikoo forcé, wala ñàkk a jàng gu tasaaroo ci biir mbooloo, ci biir ndaw ñi. Yooyu moom bokk na ci li gën a mën a yàq énergie bi nga xam ne nii xale yi dañ koy am te ñu waroon koo mën a jëfandikoo ci loo xam ne day dellu si njariñul askan wi. Kon toog loxoy neen, defuñ dara, faraax ak jot, wala ñàkkub liggéey, wala ñu leen di forcer ci loo xam ne nii bokkut ak seen jubluwaay, wala ñàkk a jàng tasaaroo seen biir. Yooyu nag dañuy gis ne lu xaw a tasaaroo la ci sunu barab yii ñu nekk ñun. Boo doon xool tey liñ ci mën a gën a tënk muy barab bi jàngukaay yi nga xam ne nii moo waroon a jël lu bari ci jotu xale yi, war leen a former ëllëg tam, war a def ci ñoom tam melokaan yi ñuy soxla. Dañuy gis ne barab bi jàngukaay yooyee matul ci biir dëkk bi. Te li fi am itam am na ci bari yoo xam ne ni la fa war a nekk lépp nekku fa, manqué na fa. Boo gisee itam barab bi liggéeyukaay itam yu ndaw ñi mën di xëy ak wàcc ci dëkk bi manqué na fi lool. Bu weesoo commerce mooy jaay jënd, daanaka beneen barab buy jël mbooloo mu baree bari ci ay ndaw ci dëkk bi bokk na ci li fi manqué. Bu dee nag foo xam ne nii nag xale yi dañ fay seen waxtu woowu nga xam dañ koo am te def nañ li ñu waroon def ba noppi, la leen dese ci waxtu ñu waroon caa féexal seen xol, ci misaal war caa yeesalaat seen kattan, loolu dañu gis ne barab yu mel noonu manqué na fi loolu. Te loolu te mënta ñàkk ci ab dëkk, ndax ndaw ñi dañ koy soxlawoo. Boo ko fa defu tam mën naa am ñu wuti ko feneen, te fañ koy wuti mën naa am ñu dugal ci biir loo xam ne nii du bokk ak lañ bëgg. Te ñenn ñi sax dañuy jàpp ne Barab yu mel noonu di ko def ci dëkk bi, ñoom dañoo jàpp ne daa wuuteeg njàngaleem sëñ bi. Te moo ne loolu xëy na ñàkk dégg njàngaleem sëñ bi la, waaye amu ci lenn loo xam wuut na ak njàngaleem. Ndax barab bi ñu nekk rek maktaba la. Maktaba mooy bibliothèque. Bibliothèque li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy fu nit ñi toog di liir. Waxtu wi nga am liggéey nga li nga war a liggéey ba noppi, am nga waxtu xam dangaa war a yeesalaat sa xam-xam, yeesalaat sa yëg-yëg, nga dem toog ci bibliothèque, nga jël sa livre liir. Loolu barab bi ñu toog ku nekk xam ne loolu moo doon cosaan li moo ko tax a jóg. Te ba léegi defe nañu loolu moo war doon liggéeyam. Te du benn ci dëkk bi. Cheikh Saliou am na bu mu tabaxoon ci Jannatul Mawa, boobaan ma nga fa. Kon yooyu mag ñi ñoom teeloon nañoo xalaat ne barab yooyu mënta ñàkk ci dëkk bi, bañ tàmbali woon cee liggéey. Xëy na kay la ca des kon mooy nu ñuy mën a fexee ba barab yooyu taxawaay bi mu war a taxaw mu di ko taxaw, ndaw ñiit xam ne seen barab la. Bu ko defee waxtu yi ñuy am jot ñu bañ koo sànk ci leneen, waaye ñu dem ci barab yooyu ngir mën faa yokk seen yitte yooyu. Daqonte wut tam nag ñu wutal leen barab yoo xam ne moom itam xëy na dañ ci ñëwaat ci kanam tuuti, moom it léeg-léeg bu ñu soxlaa yëngal seen yaram danañ ko fa mën a defee. Loolu lépp ay barab la yoo xam ne nii mënta ñàkk ci ndaw ñi. Ndax xam ngeen ne ca cosaan bañ daan nekk ci daara yi, tàggat yaram dañ ko daan def bu baax. Ku nekk xam ne ne buñ àllarba ci ngoon wala alxames ak àjjuma jànguñu, bu weer wi leeree nañ géew la ñuy def. Ñee nga fële di bëre, ñee nga fële di jal bi jalaan, ñee nga fële di gar. Ay po yoo xam ne nii tàggat yaram la, ndax jal bi jalaan course la, da ngay daw. Bëre ku nekk xam doole koy def. Gar moom ku nekk xam na ne li ci nekk xam nañ ko moom, ay dóor yu méttee métti muy am ci biir yooyu dañ ko daan jëfandikoo. Te moo ne loola xëy na fo yooyu moo dem ba ñu baree bari ci xale yi xamatuñ ko nag, xamuñ ñu baree bari boo ko laaj xamuñ ko dëgg-dëgg. Te boobu dañu daan may li ñuy dese ci kàttan, force boobu ñu mën di ko dépenser. Moo tax daawoo gis ndaw ñi ñuy dem ci yenn barab yi wala ñuy jëfandikoo yenn melokaan yi, ndax amoon nañ ko. Loolu nag bu ñu demee kon xëy na ba jamono soppiku ba loolu commencé di manqué, il faut que ñu wut lu ko remplacer. Kon li ñu war a wutee foo xam ne nii dañ fay màggal seen xel, di fa dépenser seen la des seenum xel te jëfandikoo wuñ ko ci fañ doon jàngee ci misaal, noonu la ñu war a wutee barab yoo xam ne nii leen dese ci kàttanu yaram te jëfandikoo wuñ ko foofee, buñ demee foofee mën ko faa dépenser. Loolu mënta ñàkk. Kon ñu gis ne yooyu ay soxla yoo xam ne ni bu ñu bëggee ndaw ñi taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw ëllëg, il faut que ñu bokk toog ci xalaat waxtaan ci. Sëriñ Tuubaa nag radiyallaahu anhu moom ku teeloon a xam tolluwaayu ndaw la ak yëg-yëg yooyu nga xam am nañ ko ak soxla yooyu nga xam am nañ ko, moom déggum ko dégg moo tax mu sukkandiku ci loola ba defar ñi njëkk a defar, ñuy ay ndaw yoo xam ne nii waxoon nañ léegi ne moom ñoom ñoo àndoon bi ñuy sanc dëkk bi di Touba. Sëñ bi dafa investir ci ndaw, ndaw dañ ci investir comme ni ngay jëlee alal di ko yokk, noonu ngay investir ci ndaw. Dañ ci def waxtu wu magam wu baree bari, def ci effort yu baree bari, mu door a mel ni nga bëgg. Moo tax sëñ bi waxtu wu rëy rëy la def ci xale yam jamonoon teeloon, waxtu wu rëy la def ci ñoom, waaye itam effort yu mag a mag la def ci ñoom. Jaare ko nag ci di leen orienté ak di leen jubbanti, waaye lépp luy xeeti forcé ak imposé, sëñ bi gis nañ ne daawu ko jëfandikoo ci digg mag ña nga ñooñu nga xam ne ñoom la doon defar. Nettali yi bari na lool, nettali bu nekk da nga dégg ñu nettali ko. Sëñ bi bi sàngam wax na diw sàngam, bi sàngam wax na sama maam nangam. Waaye nettali li muy bari bari, dégg guma benn nettali boo xam dañ ne diw sàngam day ba mu defee bis sàngam, ba mu defee nangam, sëñ bi dóor yam ko dóor. Loolu moom déggaguñ ko ci nettali. Déggaguñ tam fu ñu nettalee ne diw sàngam ba mu defee nangam, sëñ bi day nañ ko jéng. Loolu tam déggaguñ ci nettali. Déggaguñ ci nettali tam ku nettali ne diw sàngam ba mu defee nangam, sëñ bi day nañ ko tëj. Yooyu kon bokkutoon ci méthode yi nga xam ne nii moom la sëñ bi doon yare ndaw ñi. Mooy violence daawu ko jëfandikoo diggam ak ñam doon yar. Kon lan doon jëfandikoo mooy lan? Mooy taqook ñoom. Taqoo googu la xale yi soxlawoo dëgg-dëgg. Mooy koo xam ne ni day mel ni war a mel ba noppi di taqook ñoom, di leen laabiire ci taxawaay yu wuute, fu ñu taxaw fu nekk mu wax leen nañ fa war a taxawe ak lañ fa war a def. Loolu dana feeñ ci xasida yi nga xam ne nii moom la sëñ bi bind. Bayit yi ñu jàkkaarloo rek tegtal la ci fi muy wax ak ndaw ñi leen yéen xale yi bu leen soxlawoo lu dul ak njub, waaye itam bu leen am soxla ci lenn lu dul ay xam-xam, xam-xam yu wuute te bari nag. Bu leen am soxla ci lu dul boole jàng seen diine alxuraan te di ko mokkal, waaye itam dee leen moytu jataay way texee di. Muy lu am solo. Bu ñu fexewoon ba loolu xale yi di wax ak ñoom ci noonu, di leen ko leeral bañ xam jataay way texee di mooy yan ak naka lañ koy moytoo, Defe naa ne lu bare bari mën naa soppi. Waaye itam di leen responsabiliser, di leen xamal ne kat ëllëg su fekkente ne da ngeen a bañ a am kersa, na ngeen jiital jàng balaa ngeen a jiital jëf, balaa jëf di agsi. Bari na tey koo xam ne nii kersa dab na ko, lu ko teg mooy lan? Mooy ba mu waree former, war a jàng, jàngul, ñu dem ba jiital ko nag, du xam la muy def, du xam la muy wax, kersa ñeel ko. Loolu ay orientation yoo xam ne ni sëñ bi da ko doon bind di ko jàngal ndaw ñi, ñu koy mokkal, mu leen koy firil, waaye nag di ànd ak ñoom di ko dund. Nga xam ne nii niñ koy jàngee ci théoriquement, noonu lañ koy pratiquer ci seen dund, di ko gis ci moom, di ko gis ci ñim ñi muy taxaw ànd ak ñoom def noonu. Nga gis ne lu mel ni ki téere Nahju Xadaayil Xaaj moom, daanaka téere bi yëpp mën ngaa wax ne génnut lu mel noonu, mooy fexe ba orienté ndaw ñi, jubbanti leen, muy lu am solo. Kon ndaw ñi duñ soxlawul forcé, soxlawul dóor, soxlawul jéng, soxlawul kii, waaye dañu wax ne yoon wi gën a gaaw ci yar doomu aadama mooy yow ni nga bëgg mu mel ko, da ngay fexe ba mel ko, te saa yu xëy mu lay gis. Day mel ne bu yàggee day mel ne jàngoro joo xam da nga ko koy wàll. Loolu defe naa ne gëstu la yu bari yoo xam ne nit ñi xam nañ ko léegi. Fi ne même njaay mi ngay gis nii, tableau yi ngay gis ñu ko affiché nii, nga jàpp ne du dara, waaye saa yoo xëyee gis ko, saa yoo xëyee romb ko, saa yoo xëyee gis ko, bis ba ngay jënd marchandise mi doo ko tey. Day mel ne maanaam jàngoro joo xam ne nii daf la koy wàll. Kon loolu mooy li am solo, mooy yow ñi nga bëgg a defar, ñi nga bëgg ñu mel ko, fexeel ba mel noona ba noppi nag bul tàqali ko ak ñoom. Saa yu ñu xëyee nañ lay gis, bu yàggee jikko jooje da nga leen koy wàll, te sax du doon maanaam loo xam da nga cey def jëfandikoo yeneen xeeti jëfandikoo yi. Kon ñooñu mooy ndaw ñi ak seeni bëgg-bëgg. Noonu tam la ko sëñ bi xamee woon. Defe naa ne ku ci bëgg liggéey ci ñoom itam nag, méthode boobu rek ci nga mën a jaare ngir mën a àgg fi nga bëgg àgg ak ñoom. Bu ñëwee ci réalité bi nag, muy ndaw ñi ci Touba, ni ñu ko jàngate ñun ci jamono ji ñu toll nii, liñ ciy njëkk a seetlu rek mooy su fekkee da nga am sa bëtub kese di xool te jëfandikoo benn jumtukaay, boo amee sa bët di jaar ci mbedd yi di xool, da nga gis ne day mel ne ñi dëkk Touba, ndaw ñi ñoo ci gën a bari fuuf ñi féete ak mag ñoo ci gën a bari. Bu mën nga ne sax maanaam pourcentage ndaw ñi ci yoonu murit moo ëpp fuuf pourcentage su mag ñi ci yoon wi. Day mel ne ndaw ñi ñoo ëpp ci yoonu murit, waaye itam dëkk bi ay ndaw ñoo ci ëpp. Loolu defe naa boo amee sa bët kese di ko xool, yaa ngi koy xamee nag ci barab yi, xew yi, màggal yeeg xew yeeg ñuy dox ci mbedd mi, ci nga koy xamee. Loolu booy xool day gis barab boo ci dem, la nga fay mën a wàññi ci ay ndaw mooy ëpp fuuf la nga fay mën a wàññi ci ay mag. Loolu nag lu am solo la, te mooy ne lépp loo gis xool gis ci biir ay ndaw, mën nga caa am yaakaar bu baax a baax. Waaye nag na fekk ndaw ñooñee la war a ànd ak ndaw ànd ak ñoom, boobaa nga ci door mën a am yaakaar. Waaye nag su demul noonu moom, boo ci amee yaakaar xëy na da nga koy teg rek ci rafet njort, waaye doo ko teg ci loo xam ne ni xel dana ko mën a nangu. Kon xëy na lii tiitloo ki nga xam ne nii moom day taxaw di seetlu ci bariwaayu ndaw ñooñu ci biir dëkk bi, ëpp gi ñu ëpp ci yoon wi bari ci lool. Xëy na boo amee lu lay tiit te ngay seetaan yeneen mbir lay doon, mooy da ngay gis ne ñu bari ci ndaw ñooñu, fondement bi nga xam ne nii moo war a fondation jikko yu baax yi nga xam ne ni moom la ñuy séentu ci murit, di ko séentu ci koo xam ne nii da ngay wuyoo njàngaleem sëñ bi, da ngay gis ne fondement boobu dafa manqué ci xale yu baree bari. Dara jiituwu ca yar bu baax, yar bu baax ak njàng mu baax mel na mu war a mel, ak royteef bu mel na mu war a mel, taqalikoo ñoom, taqoo ñoom. Yar bu baax da ngay gis ne manqué na ci jamono ji ñu toll lool, te loolu dañ ci ñëw ci kanam tuuti mu gën a leer. Njàng mi junjoon nañ ko léegi. Royteef nag ñu bari boo waxee ne royteef, dañ naan la royteef am na fi. Dëgg la, kenn waxul ne royteef amul, waaye royteef am na, waaye royteef boo xam boo ko gisee balaa nga ko gisaat mat weer wala ñaari weer, te la nga ko gis du mat 2 minute, booba royteef tax. Royteef dëgg-dëgg mooy ki nga xam day taxaw. Moo tax sëñ bi daana ko jàngale, defar day laaj taxaw. Ki ngay bëgg defar da ngay taxaw moom, waaye nit ki mënoo koo defar te bu la gisee balaa gisaat mu mat nangami fan wala nangami weer wala nangami bis. Kon loolu, kon royteef mi ngi fi, waaye royteef bi taxaw ndaw ñi léegi moo xaw a jafe. Yar bu baax mooy lan? Yar bu baax mooy yar boo xam ne nii dana jox nit ki ay melokaan yiñ bëgg ci moom. Ñu xamoon ko bu yàgg, lu mel ne joxe orma, worma. Yar bu baax dana ko def ci nit. Am mbañum rus, looy jombale sa bopp, yar bu baax dana ko def ci nit. Am kersa, looy rus a def, yar bu baax dana ko def ci nit.
Yooyu nag yaakaar naa ne buñ doon xool dëgg-dëgg ndaw ñi ni ñeen gisee, waxuñ nag ñëpp, waaye ñu bari ci ndaw ñi ñuy gis ci dëkk bi, yii ma tudd moom mi ngi commencé manqué ci ñoom bu baax a baax a baax a baax. Ñu tàmbalee ko ci worma ji rek, worma. Fi mu nekk nii tey ñun dañoo wax ne turu sëñ bi am na ci mag ñoo xam ne nii buñ ko mësaan bëgg a tudd dañuy jàpp ba sell wàcc toog suuf door koo tudd. Léegi nag nga xool maanaam xale yi seen worma digg ak sëñ bi, seen bëgg sëñ bi kenn werantoo ko, waaye nag xëy na ñàkk guñ ñàkk xam ak yar buñ leen ñàkk yar bu baax moo tax niñ ko war a jàppee xamewuñ ko noonu. Damaa mës a dugg ci classe di jàngale, benn xale bu ñëw sol ay dàllam yu rafet, xam naa fonk gi mu fonk dàll yi moo tax mu bind Bàmba fépp ci dàll yi. Ma ne ko ah waaw yow sëñ bi, turu sëñ bi nga bind ci dàll yi te da nga ko yóbbu ci duus ba, yóbbu ko fu nekk nga ko yóbbu, xanaa xamul li ngay def. Xam nga ko kon xër na, waaye xamut naka la ñuy wormaale sëñ bi. Sàllalu gi ñuy sàllalu sëñ bi mu tasaaroo lool léegi ci nit ñi, loolu tam bu njëkk amutoon. Giñ gi ñuy giñee sëñ bi, worma jooju bu njëkk mag ñi sëñ ko woon. Man xam naa mag moo xam ne nii boo ko masaan bëgg a yëngal, da ngay jékki-jékki rek giñ ne barke sëñ bi, jaar ci turu sëñ bi. Boo koy def dalay woo, boo ñëwee wax daan la kooku nga tudd xajul ci gémmiñu xale, kooku nga tudd aw turam xajul ci gémmiñu xale. Worma jooju ñu joxoon sëñ bi nga xam ne nii loolu da ngay gis ne dafa manqué ci nit ñi. Te da nga ko xamee nag suñu jotaay léegi da ngay gis jotaay boo xam ne ni bu ñu fa toogee jotaay yu murid la, waaye nañ ñu may dégloo daanaka mooy doon genn wàllu waxtaan. Loolu ñàkk xam nu ñuy wormaale sëñ bi ak li aju ci sëñ bi ni ñu koy wormaale, loolu ci la bokk. Maa ngi xam mag ñoo xam ne nii fii ci penku jumaa ji booba dañ fi daan jaar ak voiture ak sareet ak yu mel noonu, man demukaay daal warukaay. Ñoom fu ñu masaan accès fii dañuy summi seen dàll ci kaw voiture bi, summi seen mbaxan. Léegi nag ñun ñu baree bari ñun ñu sax ñëpp koy def nag, waaye xëy na loolu dañu ci yóbbaale. Waaye kon waruma jooju ñu joxoon sëñ bi ak njàngaleem sëñ bi ak barabu sëñ bi, loolu moo commencé di manqué. Nga gis mag ñi ñu nettali na koo xam ne nii bu masaan di ñëw Touba, maanaam buy dugg jëkk bi rek fa lay bàyyi ay dàllam, du nangoo sol dàll ci dëkk bi, mbaxana waxi noonu. Am na ñoom ñoo xam sax maanaam ñu jéggal ma, waaye àggoon nañ ci maanaam tuur fi dara sax ci luy jóge seen biir sax daawuñ ko nangoo def ci dëkk bi ngir wormaal dëkk bi. Worma jooje nag loolu nga gis ne moom xëy na ak ñàkk a xam la ak yar bu mel na ñàkk a mel na mu war a mel moo waral worma jooju di commencé ndaw ñi di ko manqué ci seen digg ak yi nga xam ñooy symboliser sëñ bi. Fi mu nekk nii njëkk rek ci yaru mag ñi, góor gi, baatu góor gi dong ci ñun murid, xëy na waxuma ñeneen nag, waaye ñun murid yi baatu góor gi kenn mësu ko ñemee wax mag fii ci dëkk bi. Moo tax ngay gis soxna si ak sëñ bi nga daan dégg, waaye léegi paa beeg mère bi doo nga gis ñu bari di ko jëfandikoo. Léegi ñu bari loolu lañ jëfandikoo ci biir dëkk bi, muy yu bees yoo xam mi ngi fi di feeñ. Am looy jomba def, loolu lu tasaaroo woon la ci biir dëkk bi, nga xam ne nga am loo xam da lay wóor na yow boo wéetoon yow dong itam jomb nga koo def. Loolu nag wuute naag li nga xam ne nii moom la ñuy gis léegi. Ndaw ñu baree bare léegi xamuñ, xàmmeewuñ li ñu war a def ak li ñu warut a def, xàmmeewuñ li ñu war a wax ak li ñu warut a wax, xàmmeewuñ fi war a dem ak fi ñu warut a dem. Loolu tam ci manque éducation, manque yar daf koy def ci biir ndaw ñi. Kersa gi nag moom kenn waxaale wu ko moom. Kersa maanaam rus, maanaam am kersa, maanaam yu baree bare doo ko def, yooyu moom kenn waxaale wu ko. Te yooyu kersa googu mi manque gi mi manque ci biir xale yi, yaa ngi koy njëkk a xàmme ci col gi. Col xëy na ñu bari dañ ci bàyyi xel, waaye col kersa buy dañ ci nit mi ngi tàmbalee ci col gi. Am na ay wet ci nit, ci yaramu doomu aadama boo xam ne nii saa yo ki say commencé, nit ki commencé bàyyi gis mu commencé mu tàmbalee bàyyi muy feeñ, xamal ne kersa ga ma ngay commencé di wàññi ko ci ñoom. Loolu tam ñu gis ne xale yi léegi col gi bàyyee ci xel lu baree bari. Xeeti tuba yi bu dee góor ñi xëy na dañ ko gën a leeral ci kanam, façon tuba yi ñuy sol, xeetu mbaxana yi ñuy sol, xeetu yu baree bari. Bu dee jigéen ñi nga gis col gi léeg-léegi nga jaar ci li wër jumaa ji gis fi ndaw lu jigéen loo xam ne nii na muy mer dalay jaaxal, na muy soppee yaram wi ci wàllu xeesal ba mu weex, waaye itam cëreem yi ne ci bit. Loolu nga xam ne maanaam boo am na ci mag ñoo xam yaakaar naa buñ jël si waatu àddina gis loolu ñoom foofu la ñuy jaare delluwaat àllaaxira ci tàng-tàng ndax mënuñ ko woon a supporter. Wax nañ ne Serigne Soxna bi radiyallaahu anhu moom mas naa génn rek ci bis gis genn garab am ñaar ña fa taxaw, ndekete ku góor la ak ku jigéen. Moom jéemuñ xam sax ndax boroom kër la ak yooyu, waaye nag daa dégg ñu dagg garab gam tàng-tàng. Ñoom foofu lañ tolloon, nga xam ne yooyu lañ daan bañ, nga xam ne ñoom Loolu moo doon ci lañ daan yar nit ñi. Léegi nag loolu boo demee ba gis ne léegi kon xale bu jigéen da lay romb solo solo na ko neex, boppam dara newut ci kaw, yooyu nga di ko gis. Te léeg-léeg sax nga dem ci barab yoo xam ne nii yu xaw a digg lay doon ci yoon wi, nga fekk fa melokaan yu mel noonu, loolu dalay tegtal ne kon kersa googu mi ngi commencé di manqué. Kon ci col gi, ci doxin wi, da nga ko ciy xam, ci waxante gi, ni ñuy waxante suñu biir, baa di jox leen suñu biir, da ngay gis ne kersa gi ci daan am mi ngi wàññi ko baax a baax. Boo gisee tey ñaari magi murit daanañ mën a toog fii waxtaan seen waxtaan ba mu jeex, te yow boo miinut waxinu murit doo xam dara ci li ñuy wax daanaka, ndax sutura su bari soo xam baat yi ñuy jaar ci digg bi yëpp bariwul lool lool, ndax bu nekk daañ ko warmaan. Te lii ñuy wax nag, yaakaar naa kuy faral di dugg ci demukaay yi nga xam ñëpp ñoo ko bokk ci dëkk bi, moo xam sareet la, moo xam oto la, moo xam demukaay bu mënti doon, loolu moom looy dund bis bu set lay doon, looy dund bis bu set lay doon. Am na ci xale yi ne ci demukaay yooyu ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seen melokaan jéggi na dayoo, te loolu defe naa ne ñëpp a ngi koy gis di ci teg bët. Léeg-léeg gis koo xam ne nii jàppante koo xam mën na ko baay wala maam, gis koo xam mën na ko yaay wala maam, mu def ak moom do defalin wu doy waar woo xam lan na ci kersa du ca nekk. Loolu moom defe naa ne kuy dox da nga ko gis. Bu fekkee nag ay ndaw nag, bu fekkente ne melokaan yooyu dafa commencé dox ci seen biir, li ñu waxoon léegi nag ñu bàyyi ko xel, mooy ne xëy na am na ci biir ñoo xam ne nii melokaan woowu néewutoon ci ñoom, waaye nag dafay commencé dugg ci dëkk bi di fi tasaaroo bu baax, te buñ ci teel jël matukaay yi ñu ci war a jël, dana dem ba làmbaale ñoo xam bokkuñ ci woon. Ndax dañuy wax ne ñax gu wow day lakk gu tooy léeg-léegi, ndax jege ga ñuy jege ak yàgg ga ñuy yàgg moo koy waral. Te jikko léeg-léegi dafay wàlle, surtout rawat na ndaw ak moroom ja. Loolu moom buñ ci bàyyiwul xel dana am. Looloo tax ñu koy waxtaane fu mel nii. Kon ndaw bu fekkente ne jikko yooyu dañ koo gis ci ñoom, mënuñoo jàpp ne seen ëllëg mën naa gën a baax seen tey. Mënuñoo jàpp ne ñooñee ëllëg ndono li fi mag ñi bàyyi ñoom danañ ko mën a sàmm nañ ko war a mën a sàmme. Ndax tey ci la ñuy sukkandiku ngir tabax ëllëg. Ëllëg bu ñu koy tabax tey fondation, ëllëg bu ñu koy tabax tey mooy doon fondation bi. Moo tax mënta ñàkk liggéey bu ànd ak farlu, waaye itam liggéey guñ lotaabe, maanaam mooy guñ nos, guñ organisé, liggéey maanaam yitte ji ñu organisé te farlu lool ngir mën a soppi melokaan yi nga xam gis nañu mi ngi commencé dugg ci biir ndaw ñi ci dëkk bi. Mënta ñàkk su fekkee bëgg nañu ëllëg seen ëllëg mën a dëppoog cëslaay principe yi nga xam ne ni ci la sëñ bi tabaxee woon dëkkam bii di Touba. Ngir loolu mën a am nag, mënta ñàkk ñu jox yitte, waaye ñu fokk bu baax ci former xale yi, formation bu mucc ayib, waaye itam fexe ba ñu sori lépp loo xam ne nii dàqonte naag ni leen sunu borom moo ñëwoon, te di leen indil ay wéradi yoo xam ne nii yenn ñi seen yaram lay doon, yenn ñi nekk seenum xel. Kon il faut que xale bi nga xam ne nii moo ci tollu tey te mag ñi war a liggéey ci ñoom, am na ci yi ci mënta ñàkk. Li ci jiitu mooy nañ fexe ba xale yi toll ci xam seen diine, ñu xam seen diine, waaye itam ñi ci toll ñu war leen xamal njàngaleem sëñ bi ak nam ko doon jàngalee ak ñam ca yoroon, ñu xamal leen ko. Waaye nag mu bañ a doon loo xam ne nii rek dañ koy mokkal di ko tari, waaye du feeñ ci seen jikko, du feeñ ci seen melokaan, du feeñ ci seeni joxalin, du feeñ ci seeni jëflin. Loolu ñu fexe ba nañ leen koy jàngalee ci ay yax ñu koy mokkal, ñu fexe bañ koy dund ci seeni jikko ak seeni melokaan. Loolu nag la ci jiitu mooy ñu koy def ci seen kanam, ñu koy gis, ñu koy ànd ak ñoom. Waaye itam ñu bàyyi leen xel ne ñoom am nañu royteef, te seen royteef dëgg-dëgg mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kenn jiituwu ko ca. Waaye itam mooy mag ñu baax ñi fi newoon te doon liggéey ci luy jariñ askan wi. Teñ fexe bañ moytu bu baax toppandoo gu teguwul cim xel. Toppandoo gi mooy yàq ñu baree bari. Xale yu baree bari dañuy roy ba far dàq, dañuy roy roy toppandoo toppandoo ba ñoom seen personnalité ñu dem ba dootuñ ko da ñàkk ko, lañ leen doon xàmmee lépp ñu ñàkk ko. Loolu nag war nañ leen cee teel a yee. Te ku gis loolu ni muy duggee ci dëkk bi ci Touba, da ngay gis ne bari na ay ndaje yu baree bari yoo xam ne nii buñ koy daje dañ koy jox melokaanu ne ñoom kat melokaanu murit lañ koy joxe. Mën ko tudde sax tuddiir moo xam day dellu ci njàngaleem sëñ bi. Mën nañu wax dañuy zikkar wala yu mel noonu, dañuy daje daal, dañuy jàng xasida wala dañuy cant. Yooyu yëpp da nga koy dégg ñu ne cant la wala zikkar la wala yu mel noonu. Te boo demee ba ca biir, boo demoon ba ca biir jataay ba gis na muy doxe, Da nga xam ne loolee ay fiir la yoo xam ne nii seytaane moo ko fiir ngir napp ci yenn ci waxambaane. Léeg-léeg nga dem barabu sikkar boo xam ne nii da nga yéemu ci Yàlla, maanaam ay ndaw yu góor ak ay ndaw yu jigéen ñoo koy séq, te pecc meeg yooyu moom dañuy fecc ba ñaqutooy xëpp, maanaam ak sax yeneen yoo xam ne ni mi ngi ci biir. Te loolu xëy na ñoom ñàkk a xam la, loolu dañ leen cee war a yee bañ xam ko, xam sikkar mooy lan ak nuñ koy defee. Loolu lépp ñu xam ne tam nit mën na cee jaare ba def ci ay pexeem ba dugal leen ci beneen gaam boo xam ne ni bokkut ak la leen taxoon a jóg. Cant yi da nga ko ciy gis. Léegi am na lu xew loo xam mi ngi ci dëkk bi ñu di ko gis, ay xale yoo xam dañuy yor ay bool di wër ni, xale yu jigéen yor ay bool di wër ne dañuy màjjaal ngir dañoo am ak cant. Te koo ca gis na muy mel ak fa muy tolloog yooyu yëpp ay danse la yoo xam ne nii seytaan da ci jaar di dugg ci biir. Te yëpp buñ koy dañ koy solal mbubb moo xam ne nii, dañ koy solal mbubb moo xam ne nii maanaa mbubb ma mbubbum njàngalem sëñ bi lay doon, mën naa am mbubbum murid lay doon, waaye boo duggee ba ca biir moom lay ne ca biir leneen la lay jox. Xam naa du bari lu muy am nag, waaye am na ci loo xam moom dañ man dama koo dund. Xëy na du bari lu muy am nag moom, damaa mas a gis mag moo xam ne nii xale bu góor ak bu jigéen danoo mas a jote ci këram ba naka su dul noonu am ca. Bañ leen wooyee ne leen waaw lii moom fu kañ la am, ñu ne ko bisu mag bis bañ doon màggal nangam guddi ga ci la am. Yooyu dafay am ci biir kii, xëy na nag du bari, waaye yooyu yëpp ay mbir la yoo il faut que ñu di ko waxtaane ngir gën a mën a nos mbir mi mu gën a tegu ci yoon. Ndax yooyu ay fiir la yoo xam ni kon il faut que ñu xam ne kon ñoom seen royteef nii la, te itam nii lañ daan doxale, te it ñu xàmmee ne toppandoo maanaam li muy leen di mën a jural ak fiir yi nga xam ne nii ay nit a ngi koy jaar ci biir leen ci fiir ngir napp leen. War na noo fexe tam ba xale yi itam ñu sàmmonteeg ku nekk na la Yàlla binde mooñe la noonu. Góor nga, Yàlla daf laa jox bindub góor, jox la melokaanu góor. Góor am nu mu war a doxee. Jigéen la, sunu borom daf ko bind bindub jigéen, am melokaanu jigéen, am nu mu war a doxe. Loolu nag da ngay gis ne booy xool xale yi ci dëkk bi, da ngay gis ne soppax gu mag a mag mi ngi ciy dugg. Xëy nag bari na bunt yi muy jaar di fi dugg, waaye moom mi ngi fiy commencé dugg. Da ngay gis xale bu góor boo xam day létt boppam mees, waxuma rasta de, mees la ko, maanaam njañ, waxuma njañ, waaye da koy rasta mees ko mu wàcc. Nga xam da ngay dem jënd mees mi jigéen ñi meesoo, maanaam loolu ñu yokk seen kawar yi, moom ngay jënd dem ñu létt la, létt yi daan sa gannaaw. Loolu ñu ngi koy gis ci biir dëkk bi. Léeg-léeg ñu gis xale bu góor boo xam ne nii col gi muy sol, couleur bi ci boppam couleur jigéen la, ndax ku nekk xam ne dafa am couleur, dafa am melo couleur yoo xam ne nii colu jigéen la ak couleur yoo xam ne colu góor la. Am na façon ay tubéy yoo xam ne nii ku nekk xam ne tubéy jigéen la, mais góor ñi léegi dañ koy sol lu seere na tàpp sa yaram. Loolu même tubaab yi nga xam ñun sax du suñ aada ak suñ cosaan, waaye tubaab yi koy jëfandikoo sax ñoom loolu pour ñoom ci ñoom tollu jigéen la. Te loolu nga gis ne mi ngi commencé di tasaaroo ci xale. Li ci gën a yéeme nag moom xëy na moom mooy loolu ñu gën a xewal, mooy wàcce tubéy ji. Loolu fi la maanaam ci la yàqu mën a yem. Góor dafa am nu Yàlla bind noo xam ne nii njekkikaayu góor, góor dëgg-dëgg mësta bëgg ko gis njekkikaayam. Léegi nag bu ñu demee ba xale bi du yem ci kii, waaye day ruggi tubayam ba nga xam yow da ngay jàkkaarloog njekkaay, loolu fi la xeex yàqu gu mag a mag, te mi ngi dugg ci loolu lépp, mi ngi suñu biir, ñu koy gis ci biir xale yi ci dëkk muy gën di tasaaroo. Muy loo xam defe naa liggéey bu mag a mag la laaj ñu war cee jublu. Fàttaliku naa ci ay jamono ci fii ci dëkk bi, xaw naa ami at, soxna soo xam ne nii daa soloon pantalon dugg ci voiture boobu ñu nekk ay tuttànk, dañ koo topp di ko yooxoo. Mu nekkoon lu raar ci dëkk bi, loo xam daanaka kenn mës koo xam ci dëkk bi. Léegi nag da ngay gis ay soxna yoo xam ne nii tubéy yooyu la ñuy ànd, la ñuy sol di doxantoog moom. Loolu itam di melokaan yoo xam ne nii mi ngi dugg. Loolu xëy na ca ñami seen aada ak seen cosaan mën na faa bañ a nekk jafe-jafe, waaye ñun ci suñu aada ak suñu cosaan dafa dëppoo wut ak loolu. Te loolu dafay tegtale góor guy soppi ay melokaanam wala jigéen juy soppi ay melokaanam. Nga gis watif yi ñuy watif léegi, moom it soppi melokaan ci la bokk, te moom it mu fi gën di bari. Yooyu yëpp di am ci barab bi, wuute naag ni sëñ bi jàngale woon ci dëkk bi, te muy jaar ci ndaw ñi di gën di tasaaroo. Kon foofu itam fokk ñu fexe ba xale yi xam ne ku nekk na la Yàlla bindee mooñe la ko, nga sàmmonteeg moom, dafa bokk ci yëf yi.
Waaye itam ñu fexe bañ moytu xalaat yi nga xam ne nii day màbb, donte la ca kaw mën naa nuru luy defar. Moo tax balaa ñoo nangu benn xalaat, war nañ koo jël ñoom dem laaj ña leen ci ëpp xam-xam, di boroomi xam-xam, di ay gëstukat, balaa ñoo dugg ci fiir goo xam ne nii dootuñ ca mën a génn. Xam ngeen ne léegi dafa bokk jumtukaay yi ñu jëfandikoo, booy wootee ay caaxaan da ngay fexe ba taaral ko ba muy xëcc. Xam nga ndaw lu ko xëcc ci fànn yi dafa yomb. Bu ko defee boo ko taaral am na koy taarale, xëcc ko dafa yomb. Tey bari na ay ndaw, ay xale yoo xam ne nii lang nañ fi barab te dañ faa lang, waaye bëggatuñ fa dara, waaye nañoo dem ba mënatuñ faa génn. Loolu léeg-léeg bu ñu ci doon joxe misaal, dañ jox wax na misaal ne la am na ñoo xam ñi ngi mel ne ndab bool. Bool su fekkente ne dafa tilim ñuul kukk, nga jël lekk gu baax def ko ci biir. Am na nit ñoo xam noonu lañ mel. Am na ñoo xam bool lañ, waaye bool yu taq lañ nag, waaye nag dañoo fexe ba jël lekk gu neex gu sel def ko ci bool bi. Bu ko defee woola nag nga ñëw tiim di lekk. Booy lekk nag léegi boo tee bàyyi, bu yàggee da ngay gis tilim tilimi bool bi mu taq rip. Boobaa nag ñaari mbir rek moo fa bëgg moo fa sës. Benn, da nga bëgg a wàcc te doo mën a wàcc. Benn, da nga bëgg a jóg te doo mën a jóg, wala yu mel. Bu ko defee nga lang fa nag. Loolu moo dal ñu baree bari. Xale yu bari ba dem nañ ba gis ne fañ doon jàpp ne lu baax lañ fa doon wut, gis nañ ne ndekete la fa nekk bokkut ak lañ fa doon wut. Waaye nag àgg nañ fi foo xam ne nii mënatuñ faa jóge, ñu far fa lang. Loolu itam ñu koy teel a moytu. Bu ko defee itam kilifa yi itam, te mooy wajur yi, ñi nga xam ñoom itam ku nekk ci yow def loo man ci former sa ndaw ba mu am lu mu jàpp ci wàllu liggéey. Waaye itam waxtaan yu mel nii ñu def, yeetante ci ay jàng, waxtaan yeetante, loolu itam xëy na mën na caa am solo. Waaye itam yittewoo wàllu jumtukaay yu xarala yi ak xam ni mën a bàyyee jeexit ci ndaw ñi, loolu itam defe naa ne loolu moom du jar guddal, ñu baree bari xam nañ ko. Mën nañ cee jaar ba yee xale yu baree bari, waaye itam soppi seenu giseen ci dund gi, ñu xam dund gi mooy lan, ñoom lan leen lan lu leen fi indi ak lu leen fi bàyyi. Xëy na am na bu ci am solo lool nag, mooy itam yàqu-yàqu boo xam ne itam am na la ko mën a saafara. Bokk na ci ñu fexe ba ñi toll ci am soxna wala ñu toll ci sëy, loola yomb ba ñi ko war a soxla woo mën a am loole, loola mën a yomb ci ñoom. Loolu itam dana ci bokk. Waaye nag dara ëpp ci solo nag di leen déglu, déglu xale yi ñuy wax seeni problème ci bopp, ñu koy dégg ci ñoom, seeni xemmemteef ak seeni yaakaar ak seeni gisin, ñu fexe ba di ko déggee ci ñoom, di ko bàyyi xel. Loolu danañ ci dimbale. Kon nag yooyu ay yenn la ci yi nga xam jafe-jafe la yoo xam ne nii mi ngi ci mbir mi ñu koy gis. Ñu jàppit ne ngir ëllëg xale yi mën a am melokaan wi ñu bëgg ci ñoom ëllëg, te it mën a sàmm ndono li nga xam moom la ñu war a bàyyi ëllëg, jàpp nañu yooyu mën cee ñàkk. Waaye itam jàpp nañu liggéey boobu mënu cee ñàkk ngir ñu def ko. Waaye nag jafe-jafe bu fu mënti doon tam, pour ñu régler ko, il faut que ñu fixer ay responsabilités. Maanaam mbir mi demee nii, kan ak kan ñoo ci am responsabilité. Tey bu ñu nee xale yi ci dëkk bi bari na ci ñoo xam ne nii ak nii ak nii lañ mel te dëppawut ak ni ko sëñ bi bëggee woon, kan mooy responsable ci melokaan woowu? Xëy na loolu bu ñu ko bëggoon waxtaanee, mën nañu tudd ay fànn yu bari, ñu baree bari ñoo xam mën naa am nañ ci ay responsabilité. Waaye nag ña ci jiitu mooy way juru ñooñee, seeni waajur yi leen jur, seeni ndey ak seeni baay, kenn jiituwu leen ci moom. Dëgg la, am na ci xale yoo xam dañoo rëcc seeni waajur, nekkatuñ ci genn kilifteef. Am na fii ci dëkk bi barab boo xam ba fa demoon tey, ay ndawang fa groupé wu ñoo xam ne kenn xamul seeni bay, seeni ndey ak seeni baay, te ay ak njubari dong lañ fay def. Barab la yoo xam ne nii xam nañ ko ci dëkk bi, mi ngi ci biir dëkk bi. Barab yoo xam boo fa demee ay ndaw nga fay fekk yoo xam kenn xamul seen ndey, kenn xamul seen baay, te ak njubari dong lañ fa nekk. Xëy na loolu am na. Kon xëy na am na ñoo xam ne xëyewuñ ci kër seen kër ndey ak seen kër baay, waaye nag ñi ci ëpp moom seeni kër ndey ak seeni kër baay fa la ñuy jóge. Kii xëyee ci kër ndeyam ak kër baayam nag, baayam ak yaayam ñoo am warteef wu gàllu seen loos ci saa yu ñu xëyee xool seen melokaanu doom, ndax ay soppi commencé wu caa dugg. Bu ci ay soppi commencé dugg, ñoom ñooy ñu war a njëkk a jël seeni matukaay balaa caa kenn fekk. Kon waajur yi ñoom ñooy responsable bu njëkk ci mbir yi, ndax ñoom ñoo dem ba seen melokaanu xale yooyu day mel ne joxatuñ ko yitte diñ ko war a jox. Waaye yemuñ ci nag, fas ko yéenee jiñ ñeneen ñoo xam ne nii xëy na am nañ ci responsabilité, waaye ñoom ñoo ko bokk. Léeg-léeg nga dégg ñu koy jiñ barabi jàngukaay yi, daara yeeg école yeeg yu mel noonu.
Naan yaratuñ jàng nangam nangam, léeg-léeg ñu leen koy jiñ, léeg-léeg sax ñu koy jiñ sëriñ si, naan sëriñ si ñoo defatu li ñu war a def, léeg-léeg ñu jiñ ko ab gouvernement wala yu mel noonu. Waaye ku nekk yaa ngi jéem a raxas sa loxo ba mu set, dégager sa responsabilité, jàpp ne amu ci, waaye ñoom kenn jiituwu leen ci. Ndax ku nekk xam na ne bokk na ci xissa yi seew yi siiw, ki ñëwoon ci yonente bi ne ko yorub xale ba ne ko dama bëgg nga yaral ma sama doom ji. Ku nekk xam na xissa bi ak la ko ci yonente bi wax ak fa mu jaar ak moom, ba yonente bi ne ko nag yar moom mi ngi tàmbalee ci balaa xale bay judd, tàmbalee ko ci waay juróom wu jigéen ba nga koy tànn wala waay juróom wu góor ba ñu koy tànn, ñu teg ko ci tànneef yi nga xam moom lañu ko war a tànne, foofa la yar bay tàmbalee. Loolu nag xëy na dafa bokk ci li manqué ci njàngaleem sëñ jamono ji ñu toll nii. Ñu bare bare bàyyee duñ ko xel, waaye li ñu xamoon ci mag ñi ci toppoon sëñ bi ak ñi toppoon ñi toppoon sëñ bi ak mag ñi mu joxam ñëpp, mooy ku ci masaan am doom, bu dee góor bu demee ba war a toll ci am soxna, da ngay dem ci sa kilifa, sëb sëriñ, nga ne ko diwan ca kër ga toll na ci samp kër. Bu dee jigéen itam bu demee ba war a dem kër, da ngay dem ci sëb sëriñ nga ne ko maanaam xale sàngam ma ngi ci kër ga toll na ci dem kër. Bu ko defee sëriñ mooy jekki-jekki xool ne diw ak diw war nañoo ànd, mu jël leen boole leen. Bu ko defee sëy boobee mënees na caa séntu barke, xale bi ci juddoot ci xale bi ndigal lay doon. Waaye léegi nag li am mooy da nga am su amub sëriñ sax, waaye da ngay dem dañuy dox ngoro gi ba mat sëkk ba maye doo nga des ñëw na sëñ bi mayel wala boog jàppal ñu bis foofa. Kon am na luñ bàyyi ci liggéey bi. Loolu tam am na lu mu jur, mooy fekkente ne xale bi nga xam dafa judd ci ndigal moom mu dégg ndigal du ko jafe, xale bi judd ci yar tam ñu yar ko mën naa am du jafe lool. Kon waajur yi bare ba dañoo démissionné, dañoo dem ba seen responsabilité parentale bi nga xamoon nañ ko, dañoo dem ba mel ne dañ koo bàyyi gannaaw, dañoo dem ba mel ne dañoo fàtte ne am na àq ak yelleef yoo xam ne nii ñun ñii di ay waajur lislaam dañu koo gàll ci sunu loos, mu war a dox suñu diggante ak njaboot gi, te waajur bu nekk war koo xam te war caa def loo mën nag ngir sàmm ko. Bu dul loolu nag lu mën xew ëllëg bul yedd kenn, booy yedd yeddal sa bopp. Waxoon nañ ko léegi, bokk nañ ak yooyu xale bi nga tànnal ko waajur wu mel na mu war a mel, waaye itam nañ koy wooyee nga ciy bàyyi xel, ndax tur xëy na amul relation sax ak li ñu koy tudd, waaye nag léeg-léegi xale bi liy répété ci ay noppam mu koy dégg, bu yàggee mën naa bàyyi jeex ci moom. Moo tax tur wi nañ koy wooyee bu fekkente ne dëppoot ak tur wu mel na mu war a mel, war nga koo mën a daal di soppi ñu koy wooyee nañ ko war a wooyee, ndax donte ñoom ñaar mën nañoo bañ a lënk lool lool lool, waaye dégg gi mu koy dégg ci boppam bu yàggee mën naa dem ba jur ci moom. Ndax xam ngeen ne baat yi ngeen ñuy faral di dégg nii, baat yooyu bu yàggee day soppi lu baree bari, te ay baat la yu bees yoo xam ne dañ koy fent, xëy na loolu luy dugg ci biir waxtaan la, waaye day koy gën a leeral. Xam ngeen ne ay jamono ci gannaaw ñëwoon na fi, ñu créé woon fi baat bees tudde woon ko bul faale. Baatu bul faale boobu ñu bari bàyyi woon ci xel, waaye ma ngay door a feeñ jamono yi ñu toll nag, mooy nit ñoo xam ne xale yoo xam ne faaleetuñ dara, du ndey du bàyyi du jikko du yenn. Loolu baat yooyu ñuy faral di dégg bu yàggee day feeñ ci melokaan, naka noonu tam tur yi. Waaye itam waajur wu nekk war a bàyyi xel ci ne nag boo demee ba am doom, yaa xam baay nga yaa xam yaay nga, dangaa war a bàyyi xel nag ne léegi am na ku leen ñetteel ci kër gi. Kon nag na ngeen daan waxee mën naa am sañatu leen ko, bu fekkee daa ngeen waxee noo xam ne nii seen diggante la woon yéen ñaar. Bu fekkee da ngeen daan xuloo ak a jàppante, jàpp leen ne sañatu leen ko. Su fekkente ne da ngeen daan joxalante ay kàddu yu ñaaw, jàpp leen ne sañatu leen ko, ndax léegi dafa am ku ne seen kanam te kooku day copier ci yéen. Loolu waajur dañ ko war a bàyyi xel, te loolu ñu bare ba dañ ko bàyyi xel. Am na bis ma toog ci benn jataay, soxna su ñëw ànd ak doom ji, doom ji am na lu doom ji def, léegi am na lu mu def daal ba dagg saaga daal, xale bi am na lu mu def daal ba saaga. Léegi yaay ji daal koy daggal saaga ne ko doo bàyyi saaga, ma ne ko dee du ko bàyyi ndax yaa ngi koy saaga. Kon baat yooyu maanaam doom moom ci papa ji rek lay, ci baay bi rek ci lay copier. Moo tax xale bu xasee juddu ci kër kon dañoo war a bàyyi xel nekkatu ñun ñaar rek, waaye nag am na gan gu ñëw ci kër gi te dañ ko war a bàyyi xel ci ne ëllëg na muy mel sunu responsabilité lay doon. Teel leen a tàggat ci ñu xam ne am na ay ndigal yoo xam ne nii sunu borom moo ñu ko digal, yonent bi jot li ñu ko, Sëñ Tuubaa ñëw fàttali ñu ko, ndigal yooyu dañ ko war a sàmmonte ak moom, waruñ koo xëtt. Lu mel ne joxe faratay sunu borom ak yu mel noonu. Moo tax yonent doon jàngale bi yàgg na ngeen leen bu ñu amee juróom-ñaari at war ngeen leen digal ñu commencé di julli, bu ñu amee 10 at war ngeen leen cee gën a xiirtal, bu laajee sax léeg-léeg ngeen xupp leen, ngeen xupp leen. Waaye nag am lu mu ca teg lu am solo mooy buñ bokkati lal bu ñuy tëdd, bu fekkee mën naa nekk. Loolu na góoru jigéen a ci yam. Fi mu nekk nii ay jigéen Buñ ko mënee waruñoo bokk, ñaari jigéen waruñoo bokk benn lal seen yaram di jonjoo. Bu dee ay góor, bu dee ñaari góor, bu fekkee mën nañ ko, waruñoo bokk benn lal seen yaram di jonjoo. Ndax jonjoo yooyu seen yaram di jonjoo bari na yàqu-yàqu yu judd ci gannaaw bi, te foofu lay juddoo, yoo xam ne xëy na buñ ko junjee noonu dañ ko xam. Kon lu am solo la, yéen di waxoon ko bu yàgg-yàgg, te xam-xam saxal léegi ne loolu bari na, am na yàqu-yàqu yoo xam ne ni ma ngi judd ci diggante ñaar ñooñu, te seen yaram yooyu di jonjoo fa lay tàmbalee. Kon tàqal leen ci tëruwaay, loolu wax nañ ko ci. Fexe tam ba seen wér-gi-yaram ñu leen koy sàmmal, moo xam yaram wi la, moo xam xel mi la, lépp loo xam day muur seenum xel ñu teel leen cee yee. Moo xam nag baat la bu ñuy wax, moo xam la mbir la mu ñuy jëfandikoo. Lépp loo xam day yàq seen wér-gi-yaram tam ñu teel leen ko xam, moo xam lu ñuy naan la, moo xam lu ñuy lekk la, moom itam ñu teel leen ko wax, ñu teel ko jëfandikoo. Waaye bokk na ci li ci am solo tam nag mooy ñu bàyyi xel ci ne xale du buntu wërsëg. Fii ne ñun ñu baree ba dañu jàpp ne boo xasee amul njaboot rek sa buntu wërsëg ubbiku na. Déedéet, moo tax bu loolu lañu jàpp ne buntu wërsëg, moo tax leneen gis koo xam ne nii da leen di teel a liggéeyloo te seen liggéey du jot. Moo jur li ñu doon wax léegi ci yenn yi am ci dëkk bi ci yenn xale yi. Mooy xale boo xam ne ni ci jàng dong la toll wala ci yar dong la toll, yaruñu ko, jàngaluñ ko, ba noppi na ko demal wuti métier. Kooka bu màggee kenn mënta séentu ci moom mu mel na war a mel. Te loolu waajur yu bare bare dañ ci bàyyi xel. Fii da ngay gis xale boo xam ne ni 10 atam matagul, nga gis ko mu yor dara, moo xam sareet la yor, moo xam ma nga ci garage ba di kii di jàng métier. Te ko ku ne xam na ne foofu mënu faa liggéey lu koy jariñ, mënu faa liggéey luy jariñ waajuram. Waaye nag comme ñoom dañoo jàpp ne doom yi yaa leen moom, te da nga leen war a jariñoo ci lu lay jariñ, moo tax ñuy doxale noonu. Te doom yi moomuñu leen, ndénkaan lañ ci suñuy loxo, duñu alal joo xam dañu ne moom, waaye dañu ñoo dénk te ëllëg dañuy laaj fu ñu jaar ak ñoom. Xëy na am na loo xam ne tam danay am ci biir kër yi, te léeg-léeg muy jur xale yi fipp di dem, ñu leen di tuddee xale yoo xam xale yi mbedd mi. Bokk na ci loolu léeg-léeg ay xale yu bokk ne ci kër, bokk baay wala ñu bokk yu mel noonu, te seeni waajur yamale wuñ leen ndax ay sabab yu baree bari. Ñàkk a yamale googu dana tax xale bi xëy féttéerlu dem ci mbedd mi taxawaalu, fu ko neex yenn, fu ko neex fanaan. Bu yàggee mu bokk ci xale yi nga xam ay délinquant la ñuy doon. Am na ñoo xam tam léeg-léegi da ngay judd mel nii rek, ñu sikki sàkk ci sag askanoo ci ñoom, di ko waxee di ko jëfe ba nga ba xale bi xam ko ci ñoom. Dana waral xale bi xëy xëy moom itam fépp dem nekk ci mbedd mi ba mujj nekkub délinquant. Yooyu ay njuumte la yoom yoo xam ne nii day dal waajur yu baree bari. Waaye itam waajur woo xam day ne ci kër gi ne kër gi moom benn tubéy fi nekk maa koy takk, kenn du fi waxe, kenn du fi defe, lépp maa koy def, maay wax. Loolu tam dana tax léeg-léeg xale bu tolloo fee te xamoo ko, dana tax moom itam mu jékki-jékki fetteerlu dem ci mbedd mi, bu yàggee mu bokk ci xale yi nga xam ay délinquant la ñuy doon. Bari na xale yoo xam yaa ngi leen di gis ci mbedd yi, boo leen enquête doon dëgg dëgg dëgg, la leen tax a nekk ay délinquant di taxawaal ci mbedd mi, di agressé nit ñi, di sonal nit ñi, la ci ëpp seeni waajur dañ ci am taxawaay bu am sëkk, bu mat sëkk sëkk. Kon dafay mel ne li ëpp ci maanaam melokaanu xale yi ñuy jàmbat ci jamono ji, li ci ëpp mi ngi jóge ci ñàkk gu ñuy ñàkk sàmmonteeg orientation yi nga xam ne nii lislaam jàngale na ko, waaye itam sëñ bi fàttali nañu ko ci barab yu baree bari. Kon li ñuy jàmbat li ci ëpp foofu lay jógee. Kon nag ñun ñëpp ñu war a gën a farluwaat, gën a yokkaat suñuy taxawaay ba responsable bi nekk suñuy loxo ñu gën koo mën a gàddu ci gën jaa rafet anam. Waaye itam gën a fexe ba barabu liggéeyukaay yi wala boog barabu jàngukaay yu mel na mu war a mel ci lim ba mu war a mat, mat na mu war a mat, ñu fexe ba mu gën a tasaaroo ci dëkk bi. Fexe tam ba barabu liggéeyukaay yi ñu gën a tasaaroo ci dëkk bi. Loolu nag ñu ngi koy jaaree ci formation professionnelle, maanaam xale yi ñu tàggal leen ci ay métiers yoo xam bu ñu ca àggee te war ko bu mu ak jot ñoom, ñu tàggal leen ci ay métiers yoo xam ne nii dañ leen mën a jariñ. Waaye itam fexe ba dëkk bi ñu wut fi ay barab yoo xam ne nii xale yi dañ fa mën di jeexal seen waxtu wi des ci seen waxtu te jëfandikoo wuñ ko ci liggéey wala ci jàng. Lu mel ne ay bibliothèque yoo xam ne dañ fay mën a toog, lu mel ne yenn club yi nga xam ne nii dañ fay def yenn activités yi ci wàllu xel. Waaye itam amaat taxaw seetlu ci wàllum tàggat yaram ci dëkk bi. Loolu moom il faut que yaakaar naa ne mënta ñàkk ñu bokk toog def ci waxtaan, ndax ubbee woon nañ ko waxtaanee. Xale yi am nañ énergie bu des, gannaaw bu ñu defee la ñu war def lu baree bari lépp def nañ ko, dañuy dese énergie bu baree bari. Énergie boobu ñu dese nag, niñ ko waxee woon léegi, bu ñu leen wutul fu ñu koy dépenser, danañ wuti feneen fu ñu koy dépenser ji. Mooy waral nga gis fii saa yoo xëyee gis fii ñaari oto wala ñetti oto yoo xam dañuy sëf ba sëf ci kaw, fu ñu jëm beneen dëkk bu ne ci wetu dëkk bi, luñ fay wuti Mooy tàggat seen yaram lañ fay wuti. Te bu ñu fa demee dañ fa gis ay melokaan yoo xam ne gisuñ ko woon fii, mën nañ faa jëfandikoo loo xam bañ nekkee Tuubaa amuñu woon sañ-sañ jëfandikoo ko. Kon bàyyi gi ñu leen bàyyi ñu dem foofa di ko fa defi, fexe woon ba am nuñ ko nose, organiser ko ci biir dëkk bi noo xam ne nii xëy na dana fi mën di dem te du wuuteeg njàngaleem sëñ bi. Loolu defe naa ne mënu cee ñàkk. Kon wutal leen fu ñu koy def mënta ñàkk. Su dul loolu nag ñu ciy jàmbat mu saafaroo ci dana yeex lool. Kon oustaz, loolu mooy li ñu bëggoon a tënk ci waxtaan wi. Dellu nag di gën a feddliwaat nag ne xëy na lii bu ñu koy waxtaanee mooy luy commencé dugg ci dëkk bi teñ bañ mu tasaaroo ci, mooy solos waxtaan wi. Kon xëy na ña meloon nañ war a mel, ñoom ña ngi koy mel, waaye nag ñiy wàll si tey dugg te indaale jikko yu bees yooyu, buñ ci waxul mën nañoo dem ba wàll ñooñu, te loolu mooy jur li nga xam moom la ñëpp di daw di ko bañ mu am ci dëkk bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellu di santaat bu baax a baax Sëriñ Fallou Bousso ci waxtaan wi, ci waxtaan wu am solo wi. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi képp koo xamante ne teewlu nga ko rek, jële nga ci ay njariñ yu baree baree bari. Xam naa gàtt rek lañ ciy jàmbat, waaye wax dëgg Yàlla waxtaan wu fees dell la ak i njariñ. Kon ñu ngi koy santaat bu baax a baax, di ñaan sunu boroom kàttanal ko, yokk wér gi, yokk mën-mën gi, yokk xam-xam bi, ba mbokki jullit yi, mbokki taalib yi di gën a mën a jëriñoo ci xam-xamam bi. Kon ci waxtaan bi bu am solo bi mu doon waxtaan ak ñun, te mooy ndawi dëkk bi, seen tolluwaay ak seen ëllëg. Ci commencement bi rek sëriñ bi fàttali nañu importance bi nga xam ne ndaw am na ko, te loolu histoire wone ko, tàmbalee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax la ko jiitu, wàcce ko ci ba ci Cheikhul Xadim ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ko fi wuutu woon ci ginnaawam. Lépp di wone ne ndaw lu am solo la ci avancement ab société, waaye ci développement ab dëkk. Muy marxala boo xam ne mooy marxala bi dox ci diggante li ñuy wax ak xale ak mag. Ndax mel ne comme ni mu ko waxee ci maraaxil yi nga xam ne doomu aadama li ciy jaar, muy jógee ci xale ak ya ci am, bu jógee foofu day ñëw ci ak sabab, bu jógee foofu ak màggat, mën nañ ne moom moo ciy toppaat. Kon mooy marxala bi nga xamante ne moom moo jaar ci diggante bi, di marxala boo xamante ne bi tamit day soxla ay mbir yu baree bare bu ci nit ki tolloo, yu baree bare la, moo xam ci yaramam, waaye tamit moo xam yi tamit ci biiram, muy xel mi, muy xalaat bi, muy cawarte bi, muy énergie bi, lépp dañuy gis ne da koy lim cay soxla day bari lool. Loolu nag mu joxe ay exemple tamit ni nga xamante ne moom ni ko noonu la ko sëñ bi moom noonu la sëñ bi investir ci soxla yooyu nga xamante ne moom ndaw da koy soxla. Ñu mën koo tënk rek ci sëñ bi moom méthode bi nga xam ne moom la doon jëflanteeg ñoom, muy li ñu tuddee non violence, bañ a forcer, bañ a jaay doole. Ndax kenn ku ne xam na ne ndaw ci jamono yooyu pour mu défier nit day yomb, ndax yëg li mu yëg ci biiram, ci wàllu énergie, ci wàllu mën-mën, nga xam ne boppam lay yëg, yëgatul keneen. Mu bokk nag ci xikma, bokk nag ci mën a jëflante ak ñoom nag, ngay jëflante ak ñoom bil xikma wal mawizati al xasana. Waaye tamit surtout nag nga jëflante ak ñoom itam li ñuy wax at tarbiya bil qudwa, nga doon royukaay, ñu lay xool pour mën a copier ci yow. Mu ñëw ak ñu ne tamit ci ndawi dëkk bi tey. Loolu nag bu ñu ko doon tënk tamit day mel ne waaxe la boo xamante ne moom waaxe bu xaw a raglu la, bu xamante ne moom képp ku ko xool jàngat ko da ngay tiit. Ndax li ci comme ni ko ñu ëpp di seetloo mooy li ñu tuddee benn infijaar, mën nañ ko tuddee infijaar démographie bu mag moo ci am. Wax dëgg Yàlla, ku xool dëkk bi dangay gis ne da nga gis waxambaane yi mën nañ ne ñoom ñoo fi ëpp ci foo dem nag.
Loolu nag, comme ni ko yenn boroom xam-xam yi di waxee, loolu moom atu la waroon a doon, ndax loolu moom ab capital la boo xam ne ku ko am da nga kaa war a sante sunu boroom. Waaye maal asaf, la mu war a àndal moom la àndalut, ndax capital la boo xam ne boo ko amee mu ànd ak li mu war a àndal, suñ dee lim réew yi nekk ci kanam, buñ tuddee, buñ ku leen tudd dana la tuddaale. Waaye nag su fekkee nag la mu war a àndal dafa manqué, mooy yar ba, mooy xam-xam ba, mooy toppatoo ga, mooy wér ga, maanaam lépp, maanaam wér ci biir, wér ci xel, ci yaram, ci lépp. Bu fekkee yooyu yëpp dafa manqué, wax dëgg Yàlla, su boobaa capital boobu dootul amati solo. Loolu nag day mel ne moom la ñu seetlu fii, muy ñàkk yar boo xamante ne moom foo ko takk wees na ko. Sëñ bi jun na ko duñu ne ko ci biir waxtaan yi, fi muy gën a fëse mooy ci barabu demuwaay yi, transport bi la gën a fëse. Boo génnee fii rek, yaakaar naa ñu bari ci ñun tey, boo jógee fii di dellu kër ga, da ngay jànkoonteeg yu mel noonu, muy ay jafe-jafe yu metti metti. Boo jëmee tamit ci barab yi nga xam ne moom fa la ñuy yaxantoo, ci marché yi, c'est-à-dire que loolu tamit moom ngay seetlu foofu, mu doon loo xamante ne mi nag mbir mu jafe-jafe la. Léegi nag loolu nag dañ ko war a, bu dee dañoo jëm ci ëllëg, mën nañoo xoolaat sunu bopp, xoolaat sunu doxalin ngir loolu mën fee jóge. Su ko defee ñu am ay ndaw yoo xamante ne bi ndaw yu yaakaaru la ñu nekk, ndaw lañ yoo xamante ne bi bu ëllëgee duñu mujjee puso bi mu réer ci seeni loxo. Loolu nag du leen lu dut kenn ku ne jël say responsabilité, sa masulaat yi nga xamante ne moom nga am, nga jëlaat ko, doxewaat ci ni nga ci war a doxee. Te kenn jiituwu ci parents yi, kenn jiituwu ci waajur yi, maanaam xam ne doom bii nii ndénkaan la, daa am lu ci suñu borom sant, te ëllëg dala koy laaj. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Waaye sëñ bi tudd benn tomb boo xamante ne bu mat a bàyyi xel tamit, mu di lan? Mu di waajur yu baree bare, te yaakaar naa mooy sax mooy jafe-jafe bi ci ëpp, mooy xale niñ ko jàppee. Maanaam doom daal dañoo jàpp ne bu ko nit amee rek léegi moom macha Allah, xale bi daal bu amee 10 at ak lu ca topp rek, moom jàpp na ne xale bi léegi daa war di liggéeyal di ko jox. Maanaam loolu ni ñu ko def ci suñu bopp yi mooy waral njàng yi du àgg. Xale bu ñu ko dugalee daara, balaa mu fay am dara, ñu ne naa ko génne ci daara ji ndax kat léegi mat naa liggéey. Loolu nag jafe-jafe la boo xamante ne muy tamit école bu fu demee du fa yàgg, fenn fu mu dem maanaam daal yàkkamti nañ xale bi mën dara bañ jox ko dara ngir muy liggéey. Loolu nag muy ab jafe-jafe boo xamante ne mooy tamit wares na ko xoolaat. Waaye fi nga xamante ne bi fi la daanale tamit mooy li ñu tuddee li nga xam taaqa bi nga xamante ne moom énergie bi nga xamante ne bi ndaw yi am nañ ko, te mu doon bu des, am fuñ ko war a mën a joxe ginnaaw bi ñu defee seen yi ñu war a def yépp, te muy li ci gën a fës di mooy sport. Loolu tamit wares na cee xoolaat bu baax a baax, ndax taaqa boobu moo waral fi ñu toll nii ndaw ñi ku leen woo, maanaam saa boo gis ku woote ak lu mën di woo fi ñu toll nii, ndaw ñi ñoo fay fees dell, parce que defuñu dara, ya sawar nañ, yàkkamte nañ, ku woote ñoom ñoo lay wuyu. Boo gaaree, mën nañ ko joxe exemple rek, bu dee ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllu politique bi, ku gaaree say kaar, ndaw yi ñoom ñoo koy fees, ñoo koy duy ba mu fees dell. Moo xam da nga leen a jox dara, moo xam joxo leen dara, yow wax leen ay wax yu neex rek, parce que ñoom sawar nañ, am nañ jot gi. Loolu nag jar naa bàyyiwaat xel bu baax a baax. Kon sëñ bi, ñu ngi lay santaal bu baax a baax ci waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla jëriñ nañ ci bu baax a baax a baax. Su ko defee xam naa dañuy jox sunu oustaz rek, Serigne Moussa Ndoye, mooy tamit am ay commentaires yoo xamante ne bii moom la ciy def. Kon bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi mawlana Cheikh al Xadim wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balwaq.
Xam naa lu mënti ñàkk ñuy wax kon ci turu daara ji ak Serigne Moustapha. Xam naa xat-xati jamono, waaye waroon naa teew ci jataay bi. Ñu ngi koy séentu ba tey. Kàddu cant la ak ngërëm laata ñuy commentaire. Sant Serigne Oustaz Cheikh Mouhamad al Fadil, yàlla na Yàlla yàggal jataay bi te mu ànd ak wér, mu yàgg koo jooxe, Yàlla yokk xam-xam bi te mu ànd ak xelam. Conférence bi waroon naa mën a ñu, waaye comme mi ngi ci wasaa'il i'laam yi dina siiw, waaye waroon naa mën a nekk fu ne, war nañ koo mën a waxtaane, muy tomb boo xam ne dafa war a itteel murit gi yëpp. Ñu di ko waxtaane ci jumaa yi, di ko waxtaane ci jataayi xam-xam yi, di ko waxtaane ci fépp, ndax moo doonoon responsabilité boroom kër, moo doonoon responsabilité jàngale. Kon ñaari responsabilité yooyu ñoo gën a fort, te feeñ na ci jataay bi, feeñ na ci waxtaan wi. Moo tax bu nee responsabilité bi responsabilité partagée la, ci ñëpp la, rawatina wayjur. Wayjur moom mooy ki nga xam ne moo gàddu responsabilité bi ci gën a rëy, ndax wayjur la Yàlla def mu war a taxawu jigéen, war a tànn soxna, war a jur ak njaboot. Njaboot googu mu di ko saytu ci man-man yi, ci xeeti man-man yooyu mu tudd yëpp, saytu ko ci wér-gi-yaramam, saytu ko ci xam-xamam, saytu ko ci man-man capacité yi muy des ci mboolem énergie yi. Loolu way jur la ko Yàlla teg, te loolu mu bindal ko ci tuyaabu ju rëy rëy, ndax dara gënu cee rëy su fekkee ne maanaam dem na ba nangu responsabilité yooyu gàddu ko, bu jëlee doom ji yóbbu ci daara, sëriñ bi nee na bu nee bismillah ñu bindal ko ak mucc ci safara. Waxima yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al aliyu wa walidayhi wa li muallimihi baraatun min naarihi faltaxnami. Kon loolu mooy responsabilité bi. Doom nag bu jàngul daal dinay tàmbali ñàkk ab yar, ndax yar moom ci jàng lañ ko gën a xam. Su fekkee ne doom ji yar nga ko, même ki ko yar xamul, yarum làmbatu lay doon, te boobaa du nekk lu jub. Ñaare léeg-léeg ci xam rek la koy yare. Yaru njaboot way jur la war, te Yàlla waxu ko mu yar yaram kese, ndax Yàlla daa bind doom aadama ci màdd ak ruux. Matière muy yàpp wi ak yaram wi ak deret yeeg yax yi, loolu matière am na way bari nag matière la ñu yar, waaye Yàlla ko yar ruux. Ruux du màggee ci dara lu dul jaamu Yàlla ak xañtu Yàlla ak xam lu jëm ci Yàlla ak leeru xam-xam. Kon su ko manqué, manqué na lu rëy. Tuta puukare woo ndey ak baay wala mu puukare woo askan. Loo mën a damoo, loo mën a damoo, lu mu rëy rëy rëy, na ko wax way jur joxul doom lu gën mu yar ko. Su damoo mu mën a damu. Imam Ali waaji ba muy damu ñëw ci moom di wax ne sama maam yee sama baay yax bu rëy bi ma bokk, mu ne ko atafxar bi ittisaalika min aliyin wa aslul bawliti maul xarraaxu wa laysa bi naafi nasabin zakiyin yudnisuha sanaiuka alxubaaxu aw tudnisuha sanaiuka alxubaaxu. Mu ne ko yow da ngay damu ci ay wayjur, ay baay, ay yaay, ay maam, te xanaa xamoo mbéer muy tuur ndox la ñuy tuur mbéer mooma, ndox mooma cosaanam lu baax a baax la, waaye xoolal fa mujje. Amul njëriñ ngay bàkkoo, mu ne ko amul njëriñ ngay bàkkoo askan wu sell ak askan yax bu rëy, fekk yaa ngi jëf sa jëf yu ñaaw yooyu di yàq loolee nga xam ne moom ngay damoo. Sa jëf lu mu rëy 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 te àndul ak xam-xam, àndul akub yar, ñàkk nga ko. Moo tax oustaz Maodo bi ñëw na ci temps bi. Lii mooy daara yi, daara ji dëgg-dëgg. Lii objectif bi mooy ñu bañ di ñëw di siyaare téere yi rek, siyaare taxut mu jóg, waaye xam-xam moo fi war di balle, xam-xam moo fi war di ñore, ñu dem ci kër ga di ko jariñoo. Te it war na noo bàyyi xel ñun ñi dëkk Touba ni dëkk bii Dafa ñu donte la ñun ñëpp ko xam, waaye bàyyiwuñ ko xel. Dëkk bii dafa doon dëkk boo xam ne exception la, même tubaab bi da koo nangu, ndax lu muy def danaa spécial, police spéciale, brigade spéciale, hôpital spécial. Waaye masaahir yooyu nga xam ne mooy feeñ képp-képp, tubaab bi nga xam ne jàngul diine, xamul diine, mën naa am sax xamul liggéeyub sëñ bi, waaye Yàlla indi na ko ci waxyu, ci nun koy waxee, ci lisaanul xaalam, mënatuta muñ ba xam dëgg-dëgg Tuuba ak njariñ loolu Yàlla def dëxëñ ko ci xolam, mu mun ko tukkoo muñ, mu génne loola di ko tuddee spécial. Kon ñun, ndax ñun waruñoo nekk ay niti spécial? Kon question bu mag la, war noo mën a poser suñu bopp, ndax ñun waruñoo nekk niti spécial. Oustaz wax na point bu am solo, ma tënk point bu am solo bu ma ñor, ndax ñun ñiy jàng ak jàngale, point boobu moo nu gën a ñor, wala bokk na ci li nu gën a ñor, mooy dañu war a seet lu ci ne ñu organiser ko ba ci yëngal yaram wi. Ñun de, Cheikh Momadou Mourtada, micro laay waxee, maa ngi wax internet bi yëpp dégg nañ nu, ñi doon jàngandoo ñun xam nañ ko. Cheikh Mourtada may nañ nu 300 ba tàyyi, ñu dawal, ñu daw dem ci bitigu Naïf bee ca Mbàkke, jënd fa balu 300, indi ko Mbàkke, indi ko Ndaam di football. Xam nga daa am loo xam ne tegtal na, tegtal xel da koo nanguwul, da li laax li nanguwul loolu. Nga ni bal dafa xaraam, ñun la lu tax mu xaraam? Nga ni Ousseynou Landagan bopp bi muy tiire, mu di ko tiire. Waaye sëñ bi, loolu du xam-xam. Bu bal bopp boo ko defee bal boo tiire doo tiire waat. Loolu xel nangu ko. Bal bu bopp bi gën a néew, bopp bi gën a néew, scientifique yi nee na bu woddee dina mat 15 kilos. Bu xësee di wat dee bu ko defee nga xam ne mujj na doon suuf, 15 kilos dina ko mat. Xel nanguwul loolu. Scientifique yi nee na bopp bu daanoo te doy na misaal ci xale bu faatu, lu mu woyof woyof woyof, boo ko attanee mbër nga. Ñu ci bari ñaari nit a ko yenu, ndax dafa delluwaat ci suuf, day delluwaat ci suuf. Nit suuf la, su faatoo day gën a diis. Kon indil beneen tegtal. Boo ma indilee ni ma jaxasoo góor ak jigéen lañ ciy bañ, waxtu julli yi nuy faat yooyu, d'accord, waaye loolu mën nañ ko organiser, bàyyi xale yi tuuti, xaw leen a jox tuuti raaxa tuuti, jox ubbil leen bunt tuuti, parce que suñ deful lii def lee, ku deful bu gudd def bu gàtt rek, bu gudd bi mbaa bu gàtt bi. Moo tax kon nan fexe Yàlla dimbali nu ñu xaw koo organiser tuuti. Bu dee ci njàngum nasaraan mii woon, ma waxoon naa ko ci rajo war a fajiri Mbàkke gee laa ko wax keroog, ñu ne mu boo génne ñu rey la. Ma ne nan ma faat, buñ ma faatee ma dem àjjana, ndax shahid la. Français bu nut bu bonoon Sëñ Tuubaa du fab ay nit ci biir këram, moo ko fabal boppam, joxe ndi ñu fab école bee di ma sorong sorong ca njaareem, ñu tabax ko ca wetu kër ga, mu yëkkati ay nit dugal foofu, ñu koy traduire. Traduction yi ñu ko doon def, sëñ Bas Coro, sëñ mbokk Coro, sëñ Balla Coro, ñooñe sëñ bee leen dugalal boppam. Kon sëñ bi lim bañ mooy jikko ji. Nanu fexe ba jikko ji man nanoo fexe ba soppi école Sénégal. Ni ñu koy soppee mooy lan? Ñu dikk ubbi ko fii di ko jàngale, di jàngale sunu diine. Gune goo xam ne ma ngay jàngi école, am na gune école, man am naa gune yoo xam ne ñu mbaa xëy jàng yi, buñ xëyee ngoon ñu ngi ci jumaa ji di jàng. Gis loolu leen fëgg ci diine ñu xam kooku boo ko préparé day nekk ngànnaayul Serigne Touba, loo xam ni du Serigne Touba daa doonul koo xam ni maanaam wolof kese ko moom laa ko kese. Man gis naa ci Amérique, ci kii Atlanta, benn tubaab bu nu koy wax ñun, nee na yéen murit fu ngeen toog fu ne wolof rek ngeen di wax, te Sëñ Tuubaa wolof yi moomuñu ko. Tey war na noo jàng anglais wala ñu jàng français wala ñu jàng lépp, waaye ñu téye suñ diine. Col gi sax ñu soppi ko ba yeneen école yi soppeeku di sol colu murit, ñu soppi école Sénégal définitivement. Waaye bu ne baaxut te duñ fi teg dara, bu baaxut kay da ngay teg leneen. Waaye kon oustaz, Maodo bi daal gudd na, yaatu na, tënk nga ko, jariñu nan ci. Man de wallahi jariñu naa ci bu baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd lool te wér lool, te xam-xam bi yàgg lool te set wicc. Incha Allah Yàlla yokk xel yi, xalaat yi. Ñu ngi jégglu ñëpp, di balu àq ñëpp. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam.
Jërëjëf sëñ Moussa, ñu ngi sant bu baax a baax, di profité di sant ki doon def conférence bi muy sëñ Fall Bousso Assane, di ki ko doon modéré góor gi ka bokk ci ñi taxaw liggéey bi fii. Xam naa bala ñoo Daaneel kàddu gi rek, day jox suñu Seexuna Basiru Jaxate bi nekk secrétaire assis, mu am kàddu yu mu jàllale ko. Kon suñu Cheikh Bassirou Jaxate, bisimilah.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Cheikh Bassirou Diakhaté, secrétaire général Association des commerçants et industriels du Sénégal, section Touba. Di nuyu Serigne Fallou Bousso ci waxtaan wi, di ko ndokkeel. Mu nekk waxtaan wu am solo, thème bu am solo boo xam ne indi na ci ay enseignement yu baree baree bari. Di nuyu au passage le modérateur oustaz ak oustaz bi fi jóge léegi. Bëggoon a indi benn contribution bu ndaw ci thème bi, xam naa ne temps bi xat na, waaye man li ma gën a interpellé mooy côté occupation, manque d'occupation gi mu doon wax, maanaam chômage bi ak côté formation bi. Ndax boo xoolee Touba ni mu bindoo, dafay màgg màgginu gaaw woo xam ne dañuy wax ne léegi mooy deuxième agglomération wu Sénégal, maanaam mooy dëkk bi gën a bari ay nit ginnaaw capitale bi. Loolu nag forcément dana am influence boo xam ne day jóge ci biti di ñëw ci moom, ndax dañuy wax rendez-vous de donner et de recevoir. Jamono ji ñu toll nag ak mondialisation bi ni mu tëddee, kenn mënta bañ dara jóge ci biti ñëw ci yow, comme ni ngay jëlee yow di joxe. Loolu la Samuel Huntington doon wax naan le choc des civilisations. Ñun nag li ñu am, dama jàpp ne valoriser nañ ko, mais dañ ko xaw a kii suñ biir, tënk ko lool suñ biir. Kon loolu yaakaar naa ne war nañ cee mën a gën a liggéey. Touba tamit ci wàllu commerce, kon ñëpp xam nañ ne information depuis bi àddina ne nekkee àddina ba léegi, échange day ànd ak ci commerce lay jaar. Man diine dugg na ci dëkk yu bari te ci commerce la jaare. Touba bokk ci ëpp commercial yi nga xam ne, maanaam dëkk yi nga xam ne commerce dafa am doole trop. Nga fi gis nationalité bu nekk. Jamono ji ñuy waxee nii, chinois yaa ngi fii ci marché Ocass, indien yi ñëpp a ngi fi, te bu ñëwee dañuy indaale. Kon loolu yaakaar naa ne ñu war koo mën a nag gën a préparer ba nga xam ne ñoom bu ñu dikkee seen la ñuy indi, ñun ñu bañ ñoo contaminé, waaye ñun par contre ñu contaminé leen, maanaam ñu wàll leen ba ñu yóbbaale ñu ñun. Loolu nekk défi boo xam ne, waaye nag su boobaa day fekk ñun ñu pare ci ñun ndaw ñi, maanaam ñu def ci ñun loo xam ne ginnaaw bi ñu jaaree ci daara ji. Loolu tamit jàpp naa ne formation bi dafa am benn rupture. Man ni ma ko gisee, système éducatif Touba am na ay rupture yoo xam ne mi ngi ci biir, maanaam dafa adamul insijaam daal ci diggante ginnaaw bi nga génnee ci daara ji ak ni ngay intégré école bi. Loolu c'est pas bien organisé, ndax da ngay gis ne ki génn ci daara ji mokkal alxuraan, pour mu dugg ci école arabe bi wala mu dugg ci école française bi, ci passeefu boppam ak ci bëggu boppam rek ci lay mën a fexe ba jàll, waaye amul benn système buñ établir boo xam ne day ñëw automatiquement jaar ci jàll. Loolu jeunes yi am nañ ci, xale yi am nañ ci jafe-jafe. Loolu yaakaar naa war nañ ko tëggaat tëggin woo xam ne xale bi, waxuma la dara, waaye jamono temps bi muy def ci daara ji rek dañ koy calibrer. Dañ naan maximum 5 à 6 ans, bu paree automatiquement ñun daal koy orienté mu dugg école française wala école arabe, ça dépend au cours de formation. Ginnaaw bu jàngee école française wala école arabe ba pare tamit, insertion sociale am dafay jafe, ndax amul ay place liggéeyukaay yu ñu programmé pour loolu. Li fi nekk yëpp daanaka ay moomeeli nit lañ, te doxin wa des na, ndax li fi nekk yëpp dafa informel, surtout commerce bi moo fi nekk te dafa informel. Loolu it jàpp nañ ne war nañ cee liggéeyaat ba formaliser ko à ce point ba nga xam ne li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi koy liggéey, muy université bi, atalallahu baqaa, bu Yàlla dogalee ba mu noppi, ña fay génne ci formation bi ñu mën a def seen insertion fii nii Touba. Waaye bi lii bu wéyee, lii ne ci marché bi ak système bi fi nekk, loolu yaakaar naa ne mënta intégrer kenn, stage sax kenn mën ko fi def. Loolu nekk ay liggéey yoo xam ne jàpp nañ ne war nañ cee gën a xalaataat. Tey Touba dafa am benn enjeu bu mu am boo xam ne ci wàllu commerce international, yaakaar naa ne kilifa yi war nañ ci gën a bàyyiwaat xel. Su may waxee kilifa yi nag, maa ngi bëgg wax autorité administrative yi, Ñu gën a ay marché yu gën a méngoo ak jamono, waaye gën a formaliser liggéey bi ba nga xam ne xëy na li fiy génn ci formation yëpp danañ mën a, li fiy nekk ci ay jeunes yëpp danañ leen mën a employé. Te it damay parfois damay nuróole Touba ak dëkk bu mel ne Dubaï. Boo dee xool, amul benn richesse Dubaï, te boo dee xool tey jii mooy le marché mondial. Touba tamit dara ñorewu fi, waaye boo dee xool lépp a ngi fi. Loolu kon yaakaar naa li des rek moo ñu fexe ba système bi performant ba mën a kii. Waaye tamit amaan na beneen aspect, mooy aspect transformation wu ñi nga xam ne dañoo jóge ci àll ba ñëw Touba. Bàyyi lañ xamoon Touba amul suuf soo bàyyee, naka lañ fexe ba transformer seen ay capacité ban mën a defaat leneen, capacité leen ban mën a nekk ci yeneen métier, ndax bay moom mën ne su ko defee Touba, te ñoom loolu lañ xamoon. Wala ba dañuy ñëw di toog. Loolu moo indi phénomène charrette yi. Charrette yi, bu ñu waxee ne plus de 20 000 charrette mbaam ñu ngi ci dëkk bi, 18 000 charrette fas, loolu boo ko xoolee kenn xamul nu mu toll, te ay jeunes dong ñoo ci nekk. Te loolu yaakaar naa ne li oustaz doon wax sànq, bombe à retardement la, tôt ou tard dafay exploser. Kon yaakaar naa teel cee jug, teel koo désamorcer ba bombe bi bu exploser du am effet. Loolu yaakaar naa ne jot na sëkk. Kon yaakaar naa li ñu fi war a wax bari na. Maa ngi jégalu, xam naa maa ngi guddal, beneen yoon incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Bassirou ci intervention bu am solo boobu. Xam naa dañuy profité di leen fàttali thème bi ñu war a waxtaan suba rek, mu nekk le parrainage kun katiban, enseignement pédagogique à l'endroit des apprenants, élèves, étudiants et enseignants. Ki ko war a amal nag mu nekk oustaz Imam Assane Diouf. Kon bu ko defee ngeen mën ko bàyyi xel suba ak jàmm incha Allah. Kon jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm incha Allah.
أغلق باب للإياب، فاز الذي.